Menacé noonu mooy fu ma
Non, wax na dëgg de. Yo ko yónnee vidéo, maanaam gel bi wanewul dataam de. Benn vidéo la boo xamante si nii tatouage feeñ mu juutu nii tuuti. Da ko yónnee woon Bas. Léegi yu Bas yónnee ko benn yoon ne ko boo demee ci live fu Adamo damay yàq sa àdduna. Sa vidéo yi laay génnee te lëf amu fa di menacer ndaw si.
Xam nga lu ma ko tontu?
Waaw.
Ma ne ko yow doo cocox, faalew ma saara yaay coppati, damay dem la ma saf laay wax. Ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Faye wax na ma ne kaay ma def la ñaareel, ma bañ. Te Sibiru Faye manager Bass Thioung la. Bass Thioung ne ma loolu la la wax. Ma ne ko waaw. Fekk Bass Thioung démb dafa dem hôpital, mu woo ma appel vidéo. Fatou Ndiaye, bu dee xam nga si dara, du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw, war ngaa xam ne Bass Thioung de wala ba woo na ma appel vidéo te loolu war naa ko Adamo.
Waaw, war nga ma ko kay.
Mu ne ma bébé damaa feebar.
War nga ma lépp.
Mu ne ma bébé, waaw, mu ne ma bébé damaa, man Fatou Ndiaye laa yëre, moom dof la kaw kaw. Mu ne ma bébé damaa feebar, xool ma. Ma ne ko yow lu la jot nii? Mu ne ma yow kon yow Sibiru Faye daf la doon wax ne kay ma def la ñaare, waxoo ma ko. Ma ne ko nu ma la koy waxee, parce que nekkuloo di def lu wër di lu wér, dama laa rasaloon, naka laa la koy waxee? Ma xam ne Bass Thioung kon tey Adama benn kàddu laa bëgg a wax ni Bass Thioung nobut Fatou Ndiaye. Xam nga lu tax tey?
Non, jabaru faj mer la quoi, faj mer.
Waaw, ma wax la, àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bass Thioung. Waaye Bass Thioung tey ji bu fekkoon dafa nopp Fatou Ndiaye, Sibiru wax na ne moom kay ma def la ñaare, waru cee mer ba attaque Sibiru. Ñu waxante dëgg. Waaw, tey nag la ko attaqué si fajar gi, attaqué Sibiru. Sibiru di ma woo après Sibiru vocal, mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bass Thioung lu ma wax nii yëpp.
Sibiru Faye moom lu Bass Thioung yàqule moom moo ko yàqule, ndax Sibiru Faye moo ko may Fatou Ndiaye.
Sibiru Faye ne ma dama bëggoon a xam ndax Bass Thioung lu ma wax nii yëpp ndax yow yaa ko ko. Ma ne ko maa ko ko wax, li nga ma wax rek laa ko wax. Yaa ne danga may def ñaareel te man du ma mus a nekk ak xarit Bass Thioung. Ba pare Adamo naa si ñëw dara. Gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Faye dafa def jukko caga, jukko xoolal, jukko criminel. Ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo, man xale yabu ma. Mu woo ma, dafa def di la Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bass Thioung. Man daal maa toog rek gis appel si kii naka Sibiru Faye. Sibiru Faye ne ma xeloo ci loo nekk? Ma ne ko ci loo nekk? Ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru, dama ne ko hey, ku wax foofu du Fatou Ndiaye? Mu ne non, du Fatou. Ma ne ko xam nga lan la, woo ma appel vidéo léegi, dama bëgg a gis kuy wax, Fatou la war a du Fatou. Sibiru Faye tooy ba bëgg a dee, woo ma appel vidéo. Bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweta fan yi, suweta bu am ay green am yu ñuul.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. 70 000 personnes ngeen live bi, ñu ngi koy signalé. Tapoté leen écran bi.
Voilà.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. Acca bisimilah Aïssatou.
Léegi Fatou Ndiaye mu ngi soloon mbubu buñ coursé suweta nii, mu ngi ko sol ak mbaxana, jël mbaxana boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw. Fan yii rek la xew. Léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, pour man ma mer bàyyi Bass Thioung pour moom mu dugga. Yaa ngi understand? Soo léegi moom bu mu defee loolu, mu xam ne man gis naa taal na vidéo call bi, wan na ma Fatou Ndiaye, mu xam ne mer naa, mu bëgg a jël wax bi changé ko, naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye. Ma ne ko dangaa foog ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog. Ma ne ko maa leen gën a bandi foofu. Ma ne ko doo leen caga sax, da ngeen di caga cagalu, maa leen gën a doon kooba barajo. Ma ne ko daj ngeen dak. Léegi Bass Thioung nag moom fu mu ne nii tiit na nag, ragal na, parce que man bëgguma ñàkka, parce que man ba saa si Yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la, ba saa si Yàlla tey waxut ma ko. Ba pare xam nga lan la, gis nga engagement fake bi yëpp, Adamo, yëpp ay fake la. Sibiru Faye moo ko togg ci suuf pour bëgg suma digganteeg Bass jaar jeex pour moom mu dugga. Gis nga dinaa ñëw ci benn yëf. Gis nga a Istanbul, gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement, balaa jaaru bii, xam nga defoon na fan yee, yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gay soloon yu ñuul?
Waaw.
Bass Thioung dañ ko see fay xaalis avant mu koy def. Sibiru Faye yónnee na ma lépp.
Waaw.
Ba Sibiru Faye lu mu waxaa jigéen boobu ku nekk kii naka Istanbul yëpp.
Waaw.
Yëpp naa ko amee vidéo yi, kooku naa ko bu ko posté léegi parce que lii publier la pour Bass la.
Dégg nga.
Moo ko envoyé ba pare mu ne ma bu ko dugal, maa ngi ko amee.
Dégg nga, mi ngi amee lépp.
Gàcce ngaa maa
mooy yu njëkkee quoi, maanaam yu njëkkee moo doonoon publicité, mais takk fii nii dëgg la, suba la ñuy takk.
Waaw, waaye guru gi xam nga demagut nekk xaar ba pare Adama uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye, dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu ngi may dégg. Fatou Ndiaye, looy yàkkamti? Fatou Ndiaye, yow mënuloo naxaral Jaara. Xam nga li xaw Jaara Baas mënut a tontu, mënut a wax, man maa koy tontul. Déglu ma tey. Fatou Ndiaye, xam nga mënuloo naxaral ba ki Jaara Baas bu sëy jotee dafa sëy te dafa jural Bass Thioung ay xoolal ay doom, jural ko doomi góor. Ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo, yow mënuloo ko comme like understand. Bass Thioung bañu Jaara de, wax ji moo bari digganteem Bass Thioung ak Jaara, naa feexa yi bari fi, ku ne di wax, ku ne di duwul, ku ne di fen. Ah, mooy gis nga Bass Thioung ak Jaara day yàgga. Man nekk ak Bass Thioung du tax ma waxal Jaara Baas lu ñaaw, du ma ko def.
Léegi après dañuy ñëwal nag ci maanaam xaritu Bass Thioung yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye, ndax yoo xam nga leen ñooñu?
Xam naa ne bu ma tuddee tur dëkk bi, dëkk bi yëngu.
Ah.
Waaw.
Mënoon nga ñu cee ñamal nag.
Dinaa ci wax, Adamo, kaa bi jeexagul. Adamo, yaa ngi soog a am kaa.
Bisimilah. Non, man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare. Audio yi Bass Thioung yi. Audio yi Bass Thioung yi nga xam ne mu ngi la doon wax naan na envoyé ma, na gën a neex, na gën a tàng. Ah, maanaam moom loo ko ñamaloon, pooj nga ko yónnee wala tatouage si ween yi, am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaat nga dolli ko, ndax audio yaa ngi nii.
Adamo, dañ daan kattante si
Waaw, léegi may ma ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko, après nga ñëwul di ci audio, nga xoolal nga déglu leen ñu audio bu ne la muy laaj, ndax Bass yaramam mi tàngoon na fii. Nan dégluwaat audio yi, su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko. Xaaral.
Baax na.
Dolli ma yeneen, dolli ma.
Dolli ma yeneen, nan déglu rek.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Ok, lii.
Waaw, may ma ba audio yi jeex, ndax daa 70 000 personnes dañoo war a dégg Bass Thioung li mu nekkee ci réew. Bu audio yi jeexee nga leeral ñu.
Ak waxam la moo tax ko damay fàtte.
Oh, ok, bu nekk ak waxam. Léegi man tegal la par ñaar. Xaaral ma njëkk laa tegal bi.
Ma yeneen, dolli ma.
Bii dolli ma yeneen la wax. Xaaral.
Dolli ma yeneen, dolli ma.
Ñëwal.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Waaw, mooy.
Acca, léegi ñëwal, ñëwal ci yooyu li mu bëgg a gis gisagu ko. Ak nee na nga dolli ko yeneen, loo ko ñamaloon?
Dama soloon lu sexy. Xam nga man suma digg def laa tatouage weex tal, wang baa ngi rëy.
Waaw.
Ma yónnee ko nag, sol sama, xoolal, sol sama swing costume bu sexy bu ñuul.
Waaw.
Xale bu góor gi di miir. Nee naa ko doon yeneen.
Waaw. Mais Bass Thioung, yow mosoo ko yónnee lëf, appel vidéo rek ngeen ma sa def.
Lëf moom du ma fen, Adama, yónnee naa ko benn yoon, waaye lëf kese la, àndut ak kanam. Parce que man waaye
Ah, ok, waaw, yow moom doo fen moom. Mais ci ginnaaw nii juutu bi. Ah, foo nekk nag, maanaam ci ginnaaw vidéo bi nga ko yónnee woon moom xottu taat yi juutu yi boobu lëf feeñul woon de.
Waxal, soo ma koolatee dinaa la block, barke Seydina Mohamed, soo ma koolatee dinaa la block. Bu ma kenn koolati. Soo yoon seen yoon nekk si suma live.
Seen yoon newu ci, ay saytaane lan. Gambien yi noonu lañ def, boo amee problème duñ la jàppale. Bu lay Sénégalais yi du soutenir ñu lay woo. Noonu la ñuy def.
Kenn kool. Ku ma kooree dinaa la block ba abadan daay man dapet.
Très bien, merci beaucoup, yaa ma neex waay. Léegi Aïssatou, dama bëgg nga ñëwal ñu ci maanaam bu jàllee ci li mu bëggoon nga dolli ko ko. Maanaam yu yónnee nga ko benn yoon lëf, mais vidéo bi mu la yónnee woon ne da lay menacé, boobu lëf feeñu ci. Boobu vidéo la boo juutoo xottaan yi di feeñ lekk.
Loolu la fekk xoola Adamo, kii daa jaaxle woon, dafa foog ne man xoola ab tooy laa comme Fatou Ndiaye kaw kaw. Loolu la ma foog. Ma ne ko man gis nga lii ma yónnee la lii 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 te lëf génnut. Ma ne ko bés boo ko senee, ma ne ko dama lay yóbbu ko te dañ lay kaso. Xam naa xaalis bu mën naa ko. Ba pare xam nga lan laa mën a yëgal Fatou Ndiaye? Fatou Ndiaye bàyyi di jënd góor. Ba mbokki Bass Thioung xam ne ne dangaa jënd Bass Thioung. Fatou Ndiaye, yow kër boobu boo fa séyoon sax foofu doo fa am jàmm, parce que Bass Thioung muy magam bu jigéen Rose Diagne doo wax ak moom.
Ah, dégg nga.
Fatou Ndiaye, yow amuloo respect. Yow Rose Diagne sa njëkkee la, danga ko war a respecté, teg ko place. Waaye Bass Thioung la rek, parce que man tey jii boo jëlut sama mag bu jigéen teg ko place, du ma nekk ci internet bi di la solal ay jaaru. Waaye lépp ak Sibiru Faye moo ko togg. Wax naa ko Sibiru Faye, ma ne ko Sibiru Faye, li ngay def nii yëpp pour nga jot ma, loolu moo tax man du ma mus a nekk ak xariti Bass Thioung. Man xam nga man fan laa xamee ne Adama ñi seen ànd bi dëgguwut. Dëgguwut. Bi moom time boobu noonu fekk dama xaloon a am misunderstanding ak Bass Thioung avant ñuy juboo nii. Ma ne Sibiru Faye damay jënd kër Dakar, mu ne ma bu ko jënd, boo ñëwee Dakar bu jënd kër. Because xam ne ne man bu ma jëndee kër, Bass Thioung luwaas jeex na ci moom, luwaasati. Do you understand that?
Aïssatou, may ma 2 minutes. Gars yi, dama ne la tapoter leen écran bi parce que level bi bëgguma muy wàcc. 10 000 j'aime laa bëgg, maanaam 10 millions M. Yéen a ngi 7 millions 7 mille. Tapoter leen écran bi wala ma dagg ndayu live bi. Ñu ngi ci 71 000 personnes. Jox leen ma cër te xam ne réew mi du ma fi n'importe qui. Tapoter leen écran bi. Aïssatou, bismillah.
Soo léegi gis nga Fatou Ndiaye, bàyyi di fay góor xaalis muy def ak yow photoshoot. Yow da nga foog ne yow Sibiru dafay ñëw di la jox ay information nga di ko may xaalis. Yow Sibiru nu muy ñëwee si yow mu di la nax nga di ko may xaalis? Sibiru day wax ak man. Fatou Ndiaye, gis nga yow sa first publier ak Bass Thioung, aba Bass Thioung di la solal jaaru bi démba. Sibiru fee yónnee na ma vocal ne ma yow lii publier rek la, lii Bass Thioung, lii contrat ba ma yónnee contrat bi. Nga war a xam ne yow Fatou Ndiaye, yow doo jeeg bi. Yow jeeg baa ngi nii toog. Yow doo jeeg bi de. Yow da ngay jeegaatu, waaye jeeg baa ngi. Yow Fatou Ndiaye, kenn xamul yow loolu, yaa ngi mel ni ko am dépression. Ba pare yow amoon na taa Fatou Ndiaye bu demaat si soirée Bass Thioung, Bass Thioung di ko sewloo. Ba pare gis nga last time bu coow yi Jaara Baas bi amee ak Bass Thioung noonu, ba Fatou Ndiaye demoon ci Bass Thioung bi, amoon na benn temps Bass Thioung daf ko doon sewloo, waaye amoon na benn temps Bass Thioung dafa yéegoon ci kaw di wéy. Boobu noonu Jaara Baas da doon bugg a merloo. Adama wala tey nekk naa Bass Thioung dëgg bi laay, Bass Thioung ba tey bañul Jaara Baas, coow lay bari. Te man tey jii Yàlla nag muy tudda sëy.
Man Bass Thioung bés bu ma takkoon Jaara Baas, maay takki sëy bi, maa koy ñod ñi dugal ko ci biir kër gi, ñu wujje lu neex.
Dégg nga? May ma 2 minutes. Ñi nga xam ne dañuy seetaan ci 72 000 personnes yi te abonné wul, dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp ci page bi, parce que fi laay defee live bi, maay traité kaay. Maanaam dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp. Aïssatou bu génnee, bu leen fàtte ne am na beneen victime, mais kooku dama koy réservé. Mais Marie Ndiaye Fa Demba tamit, lu ne la defal Bass Thioung. Li Aïssatou dund nii moom la dund. Marie Ndiaye Fa Demba, yéen ñëpp ko xam. Lu ne la defal Bass Thioung. Li Aïssatou dund nii, lu ko raw instant bi Marie Ndiaye Fa Demba dund na ko. Ku abonné gul, abonnéel, parce que live fu Adama moom ñàkk fee présenté wu wóorul. Léegi nag 72 000 personnes, bu kenn live naan Adamo, ah, ñi koy seetaan, lu tax nit ñi duñ ko seetaan? Ku fi sa baay nekkul fa, sa yaay ngi fi. Sa bàjjen bu fi nekkul, sa mag a ngi fi. Sa frère bu fi nekkul, say doom a ngi fi, say sët a ngi fi, say mbokk a ngi fi. Sénégal gi yépp ñi ngi fii. Te ku mën defal. Man sama wax bëriwul de, damay jëf preuve à l'appui. Man seen baay laa. Aïssatou, continuel ma defal ba yeneen kaay. Tey moom Aïssatou, waxal ba xotteeku.
Na neex, bu dara sedd, na lépp yëngu. Léegi man li may laaj, man Bass Thioung, yow Fatou Ndiaye, yow bu dee nopp nañ la. Publier bi gisuma Bass Thioung dugal dara, parce que Bass Thioung da lay nax. Fatou Ndiaye, yaa waya di. Fatou Ndiaye, yow ku la gis sax xam ne yow amoo kilifa. Di nga Fatou Ndiaye, xanaa xamuloo yow Jaara dalay bàyyi nii rek ngay wax rek. Fatou Ndiaye, maa la gën a capable, gën laa vulgaire. Man Bass Thioung ñeme ñut ma. Man Bass Thioung ñeme ñut ma de. Laa ilaha illallah. Fatou Ndiaye, ba pare yow xamuloo lu time bi def. Yow time bi lu mu def, yow xamoo ko de. Waaye time bi lu mu def dinga ko xam. Bàyyi loo yor, lu la góor jox nga dem maraan ci biti, nga jël ko jox ko Bass Thioung. Xam nga fii yaa ngi amoon fii fari tubaab, lu mu la jox nga jox ko Bass Thioung. Yaa ngi am foofu ay góor Sénégal. Xam nga yéen bu Adamo dee wax, yéen a du déglu Adamo. Adamo lu mu dee wax yëpp ci gannaaw yëpp dëgg la de. Fatou Ndiaye day kattante ba pare jël xaalis bi jox ko Bass Thioung. Waaw, Bass Thioung nag ndeyam dafa sëy. Bass Thioung kay ndeyam dafa sëy. Fatou Ndiaye bu ko joxee Bass Thioung day lekk de, day lekk moom. Ba pare Fatou Ndiaye, yow foo waree xamee ne yow Bass Thioung yow faalew la. Fatou Ndiaye, yow naka ngay defee publicité, ah, ngay duulal askan bi, ah, yow Bass Thioung ñu koy fay xaalis pour mu nataalu ak yow. Fatou Ndiaye, yaa waye di. Ba pare lekk yooyu yëpp démb Fatou Ndiaye moo ko jënd, jaarul Bass Thioung jënd ko.
Sibéeru Fay, Sibéeru Fay.
Ah.
Sibéeru Fay moo may bind nii naan ma billaay day fen li muy wax, li muy wax.
Sibéeru Fay moom duulkat la. Xam nga Sibéeru Fay, xam nga sa ay record maa ngi ko amee. Boo taxee ba ma ko seen Adamo, yaa Bass Thioung da ngeen di xoolal, da ngeen di tàggoo ba dee. Nga naan ma kaay ma moccal la sa lëf. Yow man dinaa la jox suma lëf nga di ma ko moccal. Yow Sibéeru Fay te nekk manager Bass Thioung, yow de doo xarit, yow doo àndandoo.
Nee na à part Bass sa ex la. Loolu d'accord nan.
Adamo.
Mais nee na li ci des yëpp da ngay fen. Sibéeru Fay nii lay def de, moom lay wér ci fànn rek, boo tuddee turam rek mu bind. Moo may bind nii. Yow continuer rek.
Xanaa gisoo preuve ma la yónnee?
Gis naa ko kay.
Waa jeex na. Sibéeru Fay duulkat la.
Waaw.
Ma ne la Adamo, xam nga ta Fatou Ndiaye ñeewu ma ko. Gis nga semaine bu passé ne ñaari semaine si gannaaw, xam nga Bass Thioung dafa demoon Gambie. Laaj ma lu mu def. Di laaxatu laaxatu ba tëddoog sama xarit, xaritam. Ma yëg ko attaqué ko. Bi ma ko attaqué mu tiit dem bloqué jànq bi. Jànq bi dafa tëdd ak Bass Thioung, wax ko xaritam, xaritam jottali ma ko. Te Fatou Ndiaye mu ngi nekk ak Bass Thioung moom it de, ma nekk ak Bass Thioung de. Mu dem ba Gambie tëdd ak sama xarit, xaritam. Maa la woo tama ne la Fatou Ndiaye dama kaa yërëm. Fatou Ndiaye, yow sa jaaru bi jarut a xajaan. Nga toog naan takk nañ ma. Yow Bass Thioung a ngi wër di kattante. Te yow Bass Thioung Sénégal googu noonu, Bass Thioung nekkul ak yow kenn kese. Bass Thioung a ngi katu ku la neex. Fatou Ndiaye da xam nga lii dana ko si yóbbee. Jox Sibéeru Fay xaalis, Sibéeru Fay pousse Bass Thioung, Bass Thioung def ju ko waye di. Xam nga Bass Thioung baax na waaye dafa waye di. Bass Thioung def ju ko waye di. Bass Thioung lu mu def nii àndut ak sagom de, nekkul moom lu comme gëm-gëm ak lu mu bëgg a de, nekkul comme lu mu bëgg a def de, du noonu de. Sibéeru Fay moom moo ma dee wax kaay ma def la ñaareel, kaay ma takk laat. Yow bés bu ma ñëwee Finlande foog ma katt la. Maa ngi amee vocal yëpp te bu ma yëngalee dinaa ko.
Mais nag léegi nag xam nga lan laa bëgg, boo wàccee ba ci suuf amal yeneen vocal yoo ma ñamal yoo xam ne dama koy tegaat ci loxo Sénégal.
Fu ma Sibéeru di wala di wax ne Adamo xool dana li ma yónnee la ko, comme que moom ne damay fen, xool dana rek ma yónnee la ko.
Waaw, loolu la wax de.
Mais
Tere yii tey Sibéeru Fay dee. Kii xoolal, kii preuve yëpp la yore ci Bass Thioung, ci Sibéeru Fay, preuve yëpp la yore. Xoolal, preuve yëpp la yore, preuve yëpp, preuve yëpp la yore. Kii da leen a xam, maanaam kii da leen a maîtriser. Ñoom ñëpp la yor seeni preuve, ñëpp da leen a maîtriser. Non, barke alxuraan karim fii sa tat ku ko fenloo mu génne preuve moom.
Moom kay ku ko fenloo mu génnee preuve. Fenloo. Boo ko fenloowee yàq nga ko, ndax ñoom da leen a maîtriser. Ñoom la doon génnal, xam na leen. Ñoom ñëpp la xam.
Adamo. Loo may woo, moo may woo.
Déedéet, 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 bul wuyu de, bul wuyu, yónneel vocal bi. Bul wuyu de.
Di ma woo ak bàjjen.
Non, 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 waaw, xoolal, wàccal yónnee ma vocal bi ma jël la. Nee na da ngay fen. Message am yaa ngi, nee na dulkat bu mag nga. Acca, bul ko wuyu de. Sibeeru Faye woote, déedéet. Bu ko wuyu de. Sibeeru Faye nga ne kii fenkat la, mukk. Bu ko wuyu de. Bu ko wuyu. Sibeeru Faye message ma ne dulkat nga. Bu ko wuyu de. Na vocal bi ñëw.
Yónnee naa la, xoolal sa wat waaye Adama, man suma goro may woo di bàjjani Bas.
Non, waaw, waaw, xoolal, non, da ngay wàcc ma yéegal la ndax da ngay def écho.
Text na ma Sibiru Faye, yow dimbale ma, du ma la tontu.
Bu ko tontu de, bu ko tontu, xoolal, da ngay dugg WhatsApp génnaan ndax yaa ngi def écho.
Adamo.
Très bien, baax na. Léegi xoolal, baal ñu teg vocal bi.
Waaw, xaaral bala ngay teg ma wax la.
Acca.
Vocal bi xam nga kañ la?
Waaw.
Xaaral, day tempo tempo, kaa bi duñ ko yàkkamti doom day.
Dee duñ ko yàkkamti ndax dangaa bëgg da, xoolal lu mu wax ci Bass Thioung, yore na preuve bi, yor na audio bi, yónnee na ma ko.
Am naa lu raw
lu mu wax ci Sibeeru, yore na audio bi, yónnee na ma ko. Kii du fen de, kii lépp lu ma wax xam na ko.
Adamo, léegi xam nga lu waral lii? Muutal nga déglu ma.
Acca.
Sibiru Faye xam nga Waaw, dafa nekk di toog a deal pour man ma bàyyi Bass Thioung moom mu dugg.
loo bëgg mooy am.
Gis nga last week, Sibiru Faye dafa xaar ba Bass Thioung nekk ak Fatou Ndiaye. Sibiru Faye, xam nga tey bu bëggutoon ma xam ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, xam nga du ma woo, xariti Bass Thioung la. Démb nag looloo merloo Bass Thioung. Sibiru Faye last week mu woo ma ne ma hello Aïssatou rek, Fatou Ndiaye naan ko Sibiru rek, ma ne ko eh.
Wuy ma, Dama bëgg nag leeralal leen ne leen bàjjanu Bass Thioung moom moo koy woo, kon kii fenul, li muy wax xam na ko.
Fatou Ndiaye. Waaw, may wax ak moom Fatou Mbaye.
Moom moo koy woo nii.
Te moom nee na bëggul kenn ku dul man, bëggul Fatou Ndiaye.
Bàjjanu Bass Thioung moom moo koy woo téléphone.
Waaw.
Dégg ngeen ko, moo koy woo nii. Aca, continuer.
Anyway, léegi Sibiru Faye, lu waraloon vocal boobu noonu, Sibiru Faye daf ma njëkk a wax ne naa ko fayal luwaasam. Ma ne ko duma ko def parce que yow da nga fake. Ma ne ko dama la daan may xaalis, waaye bii suma xaalis doo ko lekk. Ma ne ko sa jabar laay may. Ma yónnee jabaram 50,000 CFA. Yaa ngi déglu? Ma ne ko duma la may duul parce que ma ñàkkuma fayda. Boo jëlee jël ay numéro di ko may, xam nga, di ko jox Bass, jël ay jigéen di seen numéro di ko wala di jël jigéen di leen, xam nga, di jël xaalis si ñoom di leen jaay numéro Bass Thioung. Like what the fuck? Xanaa ma dama ñàkk fayda? Ma gis loo nekk def ci kaw loolu and then you fucking eat my money for what? Never. Ma ne ko mayuma la duul. Mu ne ma suma xarit bi yooyu may ma, ma ne ko may ma la nga fay luwaas. Bu si yàgg mu ne ma doo ñëw ma def la ñaareel sax, ñëw ma takk la. Ma ne ko Sibiru Faye, yow xariti Bass Thioung nag noo may defee ñaareel? Ma ne ko bàyyi si fi dof yi ngay wax ni waay. After loolu nag, bu mu xamee ne affaire bi sotti wut, guddi gi nag mu def deal ak Fatou Ndiaye. Guddi gi bu mu defee deal ak Fatou Ndiaye, man daal maa toog bi guddi rek, Sibiru Faye woo ma. Gannaaw ci ngoon gi bu mu waxee ne kaay ma takk la, ma bañ. Léegi bu mu defee vidéo, xaw ma, astafurlah, bu ma wooyee kay, mu ne ma ne ci loo ne? Ma ne ko maa ngi nii suma xarit bi, ci loo yëngu rek. Ma dégg Fatou Ndiaye naa ko Sibiru, ma xam ne lii deal buñ togg la, parce que xam naa ne Bass Thioung dofut, dina jàpp ko mu nekk ak Fatou Ndiaye together, mu di ma woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Te Sibiru tey bu fekkoon ne narutoon lu bon, du ma doon musa woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Ñoom ñaar dañ ko togg. Parce que Sibiru mu moom bëgg a jot te xamul nu muy def ba jot ma pour mu bëgg a yàq suma xol pour ma bàyyi Bass. Léegi xam nga rek man bandi. Léegi after man bu ma uyoo call gi mu nuyu ma, ma fay ko, ma dégg Sibiru kii naka Fatou Ndiaye naan ko Sibiru, ma ne ko eh, kuy wax noonu du Fatou Ndiaye. Rek mu ring off téléphone bi. Déglu fii. Bi mu ring off téléphone bi, xam nga man tubaab bu dof laa rek, ma waa, ma ne ko di nga wuyu téléphone bi tey. Ma ne ko xam nga lu ma bëgg? Mu ne ma ah. Mu ne ma doo ma dugal lu ma la laaj. Ma ne la dugal ma la lafal xoonam. Xam nga lu ma bëgg? Ma ne ko kattal ndeyam, xam nga dama ko yeb. Ma ne ko kattal ndeyam nga woo ma léegi appel vidéo, pressal vidéo ko, ma bëgg a gis jigéen buy wax kan la. Parce que xam naa ne Fatou Ndiaye moo fa ne. Sibiru xoolal, mu taal vidéo bi, mu taal caméra pare jéem a off connexion am bi rek, ma gis Fatou Ndiaye fan yële. Fatou Ndiaye mu ngi soloon li fi naka suweeta. Ana xam nga suweeta, xam nga noonu lañ ko waxee si lii Sénégalais, suweeta loxo bu gudd, mu ngi am green comme lii suweeta buñ coursé. Mu ngi sol mbaxana, jël boppi mbaxana bi sànni ko ci gannaaw. Ma gis Fatou Ndiaye. Ma ne ko Sibiru, ma ne ko daanu nga. Léegi nag bu mu xamee ne kaa am na, mer naa, mu bëgg a changer wax bi ne ma ki nga gis du Fatou. Ma ne ko xanaa man suma yaay dafa jur tooy, ndax man dof laa, dof buy def, dof buy dox ci mbedd bi.
Ma ne ko kii Fatou Ndiaye la. Léegi bu loolu xewee, Sibiru di weddi, Fatou Ndiaye dugal gaaruwaale Adamo, lu la wan ne Sibiru Faye duulkat la. Lu la wan ne mooy togg li lu Fatou Ndiaye dugal moo ko ci dugal. Fatou Ndiaye def gaaruwaale naan seen faar yi man lañ nopp, seen copie man lañ nopp, fi maa fi ne. Yaa ngi understand? Gannaaw coo loolu wax doo ko lekk, danga koy déglu. Gannaaw bu ma amee misunderstanding ak Sibiru Faye, bu loolu amee fekk ci ngoon gi Sibiru Faye bu gën a maa takk ma bañ de. Guddi gi Sibiru Faye toggu diil boobu pour ma dégg baati Fatou si ëllëg si man tam ma xam ne kii feek xarit la. Xoolal ma record ndeyam si bër set, mu woo ma rek ma record ndeyam premier, ma record Sibiru Faye, ma di ko enquête ma fay dama la di rus parce que Seydina Muhammad suñ xarito bi dina yàqu de. Bugguma laa saaga, laa koole na la bu ma kool waaye bugguma laa wax lu la naxari. Ok, what the fuck, everybody is calling me for what? Anyway, so léegi si next day bi Sibiru Faye woo ma di ma laajaat xaalis, ma ne ko joxee Adama loolu kenn du ko kafee. Sibiru Faye manager Bass Thioung la, te Bass Thioung xaritam la, dañoo yàgg du tey. Waruloo tiim jàngi Bass Thioung nga naan ko kaay ma def la ñaareel. Kon dafa mel da nga bëgg a gannaawu Bass Thioung. Lu tax Sibiru Faye muy puus Fatou pour Sibiru Faye moom mu am buntu ci man? Waaye Sibiru Faye yaa ngi may seetaan, naa la wan loo xam ne man manqué wu ma te xoolal waye diwu ma bay tëdd ak xariti Bass Thioung. Gis nga tey jii bu ma demee bay bàyyi Bass Thioung, Sibiru Faye du ma mës a nekk ak yow. Àdduna du neex ba ma seex ak yow te suma xaalis li nga si jot a lekk ca nga em, parce que man bëgguma xarit bu fumiste. Man jikko tubaab laa am. Man bu may dem ak nit dañuy dem ci dëggu, ci lu baax. Waaye bu ma gisee yaa ngi def jikko ñàkk fi yow, man bëgg nga ma bañ naa. Yow am nga jabar, bëgg nga ma def ñaareel, looy poussé Fatou Ndiaye ci Bass Thioung pour Bass Thioung def loo xam ne sa loolu waru ko. Léegi Adamo, léegi vocal bi léegi teg ko.
Très bien, toogal ci
defee waaw, bu defee tafaar bi ak li may wax, kaay ma maral la sa bajo beeg bu ma ñëwee Finlande il faut ma katt làkk te yow nga ne ma ne Ah, déglu tey dëkk bi toj du ma ne damay fen, man tubaab laa de, man ku ma fenal ma génne.
Loolu lépp mi ngi ci vocal bi. Ñëwal ayca, tëjal sa micro. Sibéeru Fay ménageur Bass Thioung, ñu déglu ko.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele.
Non, Sibéeru Fay loo may woowe? Sibéeru Fay day woowe. Oui yaay, Sibéeru Fay yàqu na.
Commencé vocal bi.
Non, xaaral ma tëj vocal bi.
Tey Bass Thioung dëgg ndeyam na neex tey. Jaara Baas laay, Jaara Baas am nga ndam, amate nga ndam. Yaayi bébé Jaañ, xale yooyu may seen ndey na neex bu dara sedd na lépp yëngu. Bass Thioung tey rek nga dee, yow da nga fa man Jaara Baas la Adamo.
Tëjal sa micro ñu dégg Sibéeru Fay lu muy wax. Sibéeru Fay nga ne.
Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Xam nga kii day wax ba pare moom di weddi boppam.
Weddi boppam, vocal la yónnee de.
Su may wax ak
Leen vocal bi.
Vocal la yónnee de.
Yow yaa may déglu.
Waaw.
Waa, da ngay déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Kii damay wax ak moom, kii sama jabar day toog may wax ak moom.
Benn yoon la day duul.
Sibéeru Fay sonn nañ ci duul.
May ñu tegal vocal yi Adamo maa ma
may ñu ba vocal bi jàll ñu woo la. May ñu ba vocal bi jàll ñu woo la.
Xoonam taal lay fam.
Waaw, nataal sa laay.
Ma du ma Jaara Baas de, naa la wax lu nu kandeyam ma du ma Jaara Baas de ka tal tay vocal yi Adamo.
Très bien, xaaral ma ñëw.
Man may tubaab.
Xaaral ma ñëw.
Maa mun a wax lu ban moo leen.
May ma ñëw. Aïssatou, tëjal ma teg vocal yi.
Bul pik kenn ka tal tay vocal.
Non, yow rek laay jël, bisimilah.
Sonal nga ma. Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele. Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de mun naa ma démb nga jóge fi naa ma kay ma def la ñaare def sa ñaare foo dugal ñaare yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam sa xarit ñam si noo si ñame.
Xanaa yow da nga xooy, da nga bëgg koy.
Non, mais lii moo ñaaw. Bass Thioung katt la nekk ak yow, Sibéeru Fay di jaar ci ginnaaw Bass Thioung pour katt la yow te nga nekk gelam. Non, imagine leen Sénégalais yi, Sibéeru Fay mooy wax ak gelu Bass Thioung bii di mu nekkoon ak Bass Thioung, Sibéeru bëgg koo kat te mi ngi nekk ak Bass Thioung en relation. Mais fa ban dëkk la nekk, ban réew la nekk? Sénégalais yi, nan tegaat vocal bi.
Lamine Naar sax mu ma doon woo de, waaye dinaa ko woo.
Sonal nga ma. Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy kattal ndeyam tele. Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de mun naa ma démb nga jóge fi naa ma kay ma def la ñaare def sa ñaare foo dugal ñaare yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo ci ñam? Sa xarit ñam ci, noo ci ñame?
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow su ma sax des fois da nga koy tëral sa kaw.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu.
Dégg télé ne tam.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma, dara loo fi defal.
Waa, déglu ma, waa, déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Adamo.
Alaaji Fàllu.
Non, ndeke kaay yi lépp leer na yow. Yaa ngi ñëw ko ci Fatou Ndiaye la. Kaay yi lépp leer na. Aja, ñëwal ma doon continuer vocal bi, ñëwal, loo bëggoon a wax.
Xam nga lu waral wax bi? Wax bi dañ koy tempo tempo ndax nit ñi seetaan mun a comprendre.
Aja.
Gis nga, soo gisee kii ma record ko, dama dem ba xam ne mu ngi def jikko naa feexa. Def deal ak Fatou Ndiaye pour ma xam ne Fatou Ndiaye yang fa. Pour man ma mer bàyyi Bass Thioung, pour man ma ànd ak moom si biir loolu la doon tooga, waaye Bass Thioung moo nandut. Xam nga moom xol bi set na waaye dafa waye de xaruta way tuuti xel bi mu tudd. Léegi si biir fay bu ma wanee Fatou Ndiaye bés boobu ci guddi gi ma gis Fatou Ndiaye bor set mu bëgg a wii di ne ma du Fatou. Ma ne ko man ki ma gis Fatou nga ma wan, parce que si biir fay dafa presse vidéo call bi su loolu la bëgg a wii di nii. Léegi yow si biir fay yow nga nekk xarit Bass Thioung nga naa ma yow danga may katt, soo ñëwee Finlande danga ma bëgg a katt. Yow doo mën a jël, yow mutoo mën a jeer. Man boo naree defante man si biir fay sa diggante sa jabar day tas parce que yaa ngi noonu ëmbal jigéen nga ne maa la may nga yàqu ëmb bi yëpp, vocal yëpp maa ngi ko amee te message yi jàq maa ngi ko amee.
Ah, yooyu tamit yaa ngi ko amee.
Na ma yëngal mu xool.
Ah, kon yow li nga amee rëy na de.
Yëpp laa forward aar ma ne man.
Eh, bul fàtte tamit moo la message zone yëgal la publicité bi ak gel bi def publicité bi ak vidéo bi lim daan defal Bas.
Ba jànga keneen ki.
Maanaam sànq li nga expliqué daan ne ba njëkkee génn Bas ak kii njëkk a sol yére ya.
Ah waaw, maa ngi amee yëpp, mu ne ma lii.
Yaa ngi amee yëpp. Ne ko na
tey mu ne ma lii publicité la. Yow Fatou Ndiaye, yow si biir da nga koy jox xaalis mu di la jaay di la weer.
Ah, na tey.
Da nga fay Bass Thioung xaalis.
Na tey, na tey.
Photoshoot yooyu yëpp Bass Thioung daf cee am xaalis bu bari lañ ci fay Bass Thioung. Mooy premier photoshoot da nga fa ne Bass Thioung na dugg si fi ñàkk fayda Bass Thioung.
La gars yi na si weeru def attention, kii ay vocal la yore de, kii jaaxaanul de.
Diggante ma jabaram day yàqu te bëgguma yàq loolu si biiru gel gi nga ëmbal message am bi sa vocal yooyu ma ne la nga delete ko di musuma koy delete, maa ngi ko forward suma beneen.
Très bien, très bien. Te mi ngi fii di wax naan da ngay fen ak da ngay duul wala mi ngi forcé rek pour yëg ci live bi, mi ngi nii di bind rek dugal ma, dugal ma, dugal ma rek.
Live bi du bosam.
Du bosam de.
Live bi du bosam, na dem.
Bisimilah, nan dégluwaat audio bi gars yi enfin ngir Yàlla. Léegi bala ñoo waxaat faaw audio bi jeex.
Am naa yeneen audio.
Ay waay yee waa yow Aïssatou, xanaa da ngaa bëgg a tas réew mi yow.
Adama, man damaa muus waaye nag lu métti métti nag du ma yàq Bas de su du dara sax.
Moom li nga génne ci ay audio sax bëriwul te xam naa waroon ngaa mën a génne lépp loolu.
Du ma ko yàq, du ma toog naan.
Waaw, li nga génnee bëriwul.
Waaye daal parce que xam nga lu ko way, ah xam nga la mooy, I don't even understand, xam nga la mooy problème bi Adamo.
Waaw.
Gis nga nit ki bu la ay mbokkam bëggee da nga koy xam. Bàjjanam ku bokk ak yaay, ku bokk ak papaam ndey ak baay daf ma bëgg te daf ma bëgg te dama ko respecté. Tey rek wax na ak moom. Te kooku bëggul kenn ku dul man. Moo tax ma ne la Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye Bass Thioung da koy fuuxa. Fatou Ndiaye dafa réer. Dama kaa yërëm moom daal na
Mais audio yi Sibiru yëpp boo paree nag ma ko yónnee ndax mi ngi insisté naan day dugg ak daa bëgg a wax ak lu ne mu wax ko.
Du moom fu mu ne moom lu mu wax ni Sibiru fu mu ne dafa am gàcce. Bass Thioung.
Non, dafa am gàcce moom. Yow ku ni teg ngay wax waxu kattante. Xam nga Sibiru Fay fan la njëkk amee gàcce? Mooy kii ak Bass Thioung ñoom ñaar duñ génn. Sibiru nekk ménagère u Bass Thioung di jël kii ci suuf pour bëgg koo kat te Bass lépp mu ne Bass yëgu ko woon.
Bass Thioung takk Fatou Ndiaye.
Léegi nag mu ne moom Sibiru mu ne moom daa bëgg Bass, day jàppale Bass di wër ay gelam di ko kat.
Bëggul Bass.
Léegi jël Fatou Ndiaye may ko Bass pour takk kii ñaareel. Lii la Sibiru Fay def. Léegi nan déglu vocal bi ba mu jeex, ndaw si doo ko defale bu waat.
Waaw.
Aca.
Sibiru sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam tele.
Audio bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de mun naa ma démb nga dégg fit naa ma kay ma def la ñaar.
Mais Sibiru Fay mii instant bi audio yi nii bu ko jabar ji déggee bu ñàkkul fayda dana tas wala du tas Sénégalais yi muy duul naan saa yu mu lay woowee jabaram day toog kii du bàyyi fen. Léegi lii mënut a tas ab sëyam Sénégalais yi, lii mënut a tas ab sëyam. Jabaru Sibiru Fay bu ñàkkee fayda audio yi mënu ko tas, lii tas na sëy.
Adamo, xoolal postel foofu tuuti. Gis nga Adamo, bu fekkoon ne bi may wax li jabaram ngi toog, xam nga du ma musa wax waxi caga yi.
Lii tas na sëy. Déedéet, du ko def loolu kan ba jigéen moo koy
Benn yoon la ma musa woo fekk jabaram mu ngi fekkee lu moom bu may ñaan ma fay luwaas, ma ne ko mayu ma la.
Acca.
I understand.
Nan play ñu déglu ba mu jeex nga doog a ñëwaat parce que fi mu toll nii man damaa tàng kaa yi dafa bëri.
Sibiru sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam tele.
Audio bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal.
Dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga dëgg fit naa ma kay ma def la ñaareel, yow sa ñaareel ko dugal ñaareel. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam.
Doo ci ñam. Sa xarit ñam ci, doo ci ñame.
Xam nga bëgg xool, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow su la woon sax des fois da nga koy tëral sa kaw.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu. Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma, dara loo fi defal.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Kaay ma wax la, gis nga ki ma woon ci vidéo bi, xam nga lan la sol? Xam nga lan la sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam, moom Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta? Nga naan luy suweta. Mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, kaay ma wax la, mbubu loxo bu gudd. Dafa mag lifin de, mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, pare sol mbaxana, mu ngi ko sànni ci gannaaw, ngay dof dof lu fii. Parce que démb, xam nga démb li xew? Démb tombé yaa ma doon laaj xaalis, ma ne la du ma la may par force. Ma ne la wan ma kii, wan ma jànq bi. Nga wan ma ko, ci laa xam ne moom la nag, ma bàyyi na ci biir. Waaye loolu passé na.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke du moom.
Ki ma wan moom, ah, dama dof, ma ne la mu ngi sol jóg suweta, nga naan ma luy suweta. Xoolal suweta, xam nga nu mu mel, ah? Barke Seydina Muhammad, loxo bu gudd la. Xoolal, mu ngi am giri, ma xawma yéen naka nga koy waxee ci sénégalais.
Barke
Ma wan Fatou ba pare bëgg a weddi waat.
Ki ma wan moom la, nga ne ma du moom. Ba pare uyu ma. Ba pare si xanaa xam nga man bu ma doxoon rek du ma teel a dégg. Di nga bu may wax ak yow noonu. Ba Fatou Ndiaye ne la Severo, Severo. Rek ma ne Fatou Ndiaye.
Wuy ma.
After si nag ba bëggoon a xam lu ma leer. Ma jaay la gaaw. Ma ne si ko loo yaa ma doon ñaan xaalis, ma jaay la gaaw naan la si biir ma xool jànq bu taxaw foofu nga tourné caméra bi rek ma ne tàkk nga dee nga. Talaa ko gis.
Xoolal kii laa ragal démb kii.
Ma ne du kooku, bàyyi wax lu la leeru. Mu naan kii laa nga xam nag maa mun a
Yow ma envoyé comme yow sa wax nangoo ko.
Ma ne Hey, man duma xale, ki ma wan moom la te baati Papa Ndiaye la te kanamam laa gis. Ma ne la lu mu sol, wax naa la lu mu sol si buru di nga dee ci waati fen de.
Barke Seydina Muhammad du moom.
Ma ne la ki, ma ne la Fatou Ndiaye démb loolu la sol, loxo bu gudd, suwet, suwet, xam nga lu dégg nga ma naan la suwet, suwet, suwet naka? Suwet, suweta. Xam nga nan lañ ko doon waxee si Sénégal.
Léegi continuel, booba la Fatou Ndiaye nekkoon kër Bass Thioung, ci la Jaara Baas ñëwee woon, ñu génnee Jaara Baas dagg loxo yi, xoos ko. Léegi continuel au suivant. Aïssatou, Aïssatou.
Adamo, maa ngi doon wax rek, nekk maa ngi def muut. Gis nga fan yii la Sibir Faye def li def di la Fatou Ndiaye pare woo ma pour ma xam ne Fatou fa ba xam ne coow am na, mer naa, mu bëgg a ñëwaat di weddi. Ma ne ko kii moo man si appel vidéo bi, kii moo man si appel vidéo bi Fatou Ndiaye la. Léegi moom lu muy weddi waat léegi yow Sibir Faye, yow kool nga Adamo di duul di weddi, te yow yaa ngi noonu di ma wax ne kaay, kaay ma maccal la sa bajo bee, kaay ma lii laat yu kenn xamut. Ay bu ma ñëwee fii laa dama lay takk lii naka dama lay takk su ma li xew. Waaw, ok, don't cry. Ok, take this one, take this. Bu yàq nag suñ kaa bi, dañuy kaa dañuy ma taalal la Wally Seck, Wally Seck rek la bëgg. Xam nga taalal Wally Seck nga fecc. Adamo, xaaral ma jox kii fooyee kaayam bi xool.
Bay kooku kay boo ko waree jox moo yàgg.
Aysatu mi baax dinañ ko seqal de. Aysatu mi dara doxoo saf bas daxuma foo dugg, waaye kii ci du Jaara Baas mi wër di jooy de. Aysatu mi di bàtte bu mag tey nga dee de.
Xam nga la moo tax man.
Xaw ma fu ñu ko mais kii du Jaara Baas.
Adamo, xam nga la moo ma def ay reetaan.
Waaw.
Kaw kaw bi Fatou Ndiaye ba ci dëkkoo lënd ba, xam nga la moo tax musuma génn. Gis nga lii naka photo yi jàll ne photo yi lii naka stabi pool bi. Xam nga musuma génn wax. Parce que xam naa ne Bass Thioung, Fatou Ndiaye dañ ko, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Waaw, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Lu may génn di wax loo xam ne si buru fay taajal na ma yëpp. Day yónnee ma message bu mu waxaa stabi pool. Fatou Ndiaye, est-ce que xam nga loolu? Yow si buru fay daf la weer. Moo tax bu ma gisee photo yi dama doon reetaan. Ma ne xoolal Fatou Ndiaye dof bi. Si buru fay xam moom yónnee na ma message yëpp. Ah, ak te Adamo dinaa la ko yó, xaaral, xaaral nu ñuy waxee ni xool dona.
Non, damaa bëgg na nga yónnee ma yëpp. Yónnee ma yëpp.
Bass Thioung mi muy suturaal sax naa ko mu génne ay vocalam yeneen, mu yónnee ma yeneen yu bees. Ah, ma laaj ko ndax mas naa am koyu Bass Thioung. Ah, Bass Thioung mi muy suturaal.
Adamo, xoolal sa WhatsApp bi, Adamo yaa doo fi xaj.
Waaw, léegi nag ma ne koyu Bass Thioung amoo ko.
Ah, Adamo, man bëgguma yàq Bass Thioung.
Li xew Souleymane kaay.
Non, defal ndànk. Wuy ma Aïssatou, comme que yónnee nga ko lëf, war na laa yónnee koy nan waxante dëgg rek.
Adama, maa bas ñoo nekkoon ci hôtel.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye nag xam nga Adama, man mun naa wax nii suñ nekk suñ tafaar, waaye nag du ma ko yàqu parce que bàjjenam ku bokk ak baayam ndey ak baay, kooku daf ma bëgga, kooku bëggut kenn ku du man.
Yow wax nga dëgg, yow Sibéeru Fay moo la yónnee lii lépp pour affaire bi li
Duul kat duul yàgg na du bare day duul di waat ci ay
Defal ndànk, day waddi dul kay. Gars yi, damaa bëgg mu leer ci yéen. Gis ngeen publicité bi waali bi ñu defoon, ngeen yaakaar ne may mariage la publicité woon. Léegi Bass Thioung lépp loo xam ne nii Sibéeru Fay seq na ko ak Bass rek, day ñëw dur ko gel bi pour bëgg koo kat. Nan seetaan, xoolal, gisoo message yaa ngi nii, xool leen. Bul ko partagé, dañuy xam ne Bass la. Dégg nga, lii la waroon na sol. Gis ngeen ko yéen ñëpp, vidéo yi mi ngi nii, gis ngeen ko. Est-ce que yéen a ngi xool? Mi ngi nii.
Ak contrat bi moom boobu daf ma ko seen one view.
Gis ngeen lépp lu mu seq da koy yónnee. Aca léegi continuer.
Nga war a xam ne léegi moom duulkat bi kay mooy moom mooy si biir.
Day dul di waat. Li tax muy waat?
Parce que moom daf dee fen ci waat, comme que moom moo mën a woo appel vidéo, ma gis Fatou mu dellooti weddeeti.
Aha, ñëwal.
Man Fatou laa yërëm rek.
Aha.
Parce que Fatou dafa réer.
Waaw.
Dafa réer, xamul lu heure gi def, bu xamoon bu heure ba pare. Man tay mu may dem Espagne, Fatou mu ngi nekkoon a Bass Thioung di Fatou di reyante naan man lay takkee, Bass Thioung day takk, fekk man maa ngi kattante ak Bass Thioung, kattante yu neex ci hôtel ba.
Waaw.
Waaw, muy def Z di def lii, di def Z di def A, ma di ko jox nu mu ko neexee. Naan ko waaw waaw baby kattan yow rek laa mos a katt ci góori Sénégal muy katt lu neex. Adama, Adama, man oo ma naxar de naxar. Ma dama xam ne tey jii Fatou Ndiaye bi ko Bass Thioung waree takk suba sa luwaa si kër gi, Fatou Ndiaye koy fay.
Ibu, maa ngi live, Ibu.
Adama, Adama.
Waaw.
Fatou Ndiaye moom laa yërëm, moom muy jënd ay meuble di fay ay luwaas. Fatou Ndiaye amul.
Loolu lépp te non, te loolu nag xam nga luy dee ci kaa bi. Mooy bëgg kii doon wax dañ ko doon weddi.
Ay Fatou Ndiaye jënd de meuble.
Jaara Baas. Jaara Baas ba mu ko doon wax dañ ko doon weddi.
Ba pare Adama, ma wax la dara loo ci xamut. Gis nga amoon na benn temps bu Bass Thioung jotee woon ak Fatou noonu.
Waaw, Ibu, maa ngi live ba pare wala maa ngi live.
Fatou da daan suuf.
Maa ngi live ba pare naa la woo.
Maa la wax lii sutura la.
Demal, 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 demal waay.
Ma ne.
Waaw.
Fatou Ndiaye tey bu mu jotee woon a Bass Thioung da daan suufu ak xariti Bass Thioung di ko nëbba Bass Thioung.
Waaw.
Lii si biiru fee yàgg na ci de, lii nekkul lu ees. Jikkoom la, da koo miin parce que bu dul dara sax man jàngi Bass Thioung laa si biir waruma tiim naan ma kaay ma def la ñaare, loolu fu mu am. Ba pare mu ëlbatiku naan ma dama daan tooñ, loolu dëgg yow nga tiim ma naan ma, mu naan ma xoolal su ma ñëwee Finlande dama lay kattaak di yow déggu nga vocal bi ay sa lëf bu rëy bi. Ma ne ko Ko gisee, ma ne ko loolu kay moom gisoo ko.
Naa ko, waaw, teg naa loolu lépp. Waru ko def de. Mu sa gis sa lëf de, yow sa lëf Bass rek nga ko gis.
Bass ko gis waaye daf doon.
Mais moom bëggoon na laa katt mais dalu ci. Ma yow ko mu ñam daal ci data bi.
Bass def deal ak Fatou Ndiaye. Yaa ngi understand wax Fatou Ndiaye ne man dama nekk ak Bass.
Waaw. Yow ku lay woo ah.
Lamine Naar moo may woo waaye du ma wuy de ba laay.
Lamine Naar bu Wally Seck na génn ci affaire yi.
Waaw.
Lamine lu muy woote? Xaaral ma woo Lamine Naar ne ko bul woote. Yow continuer di expliquer rek, naa ko woo man.
Waaw. Kaa bi neex na ma duma Jaara Baas de ñëw si internet bi di jooy naan Bass Thioung moom understand naa ko parce que man dama yërëm Jaara Baas. Waaye man Fatou Ndiaye maa la gën a doon kooba baraajo, yaa ngi soog a daj. Yow doo bandi sax. Da nga foog man damay toog fii di toog di piti fi di victime di jooy lu ma nar a jooy toog sa diggi muuti gi di ko jooy. Man mii Fatou Ndiaye maa la gën a jong ma, maa la dàq, maa la ëpp xaalis. Man Europe passeport laa am, dëkk Finlande. Su may tukki soxla ma visa, fu ma booy tukki chaque jour fa nga ñaan visa, man du ma ñaan visa de. Laajal Bass Thioung, su ma Europe passeport laa yor, fu ma neex laay fër-fër dinaaw. Man day ak bàyyi ma indi Europe, yaroo fii, maa ki yow duñ benn, roy du nduroog pire, ku ko jéem ak ku ko mën ba pare du benn. Noppal util ñaan. Man du ma yow, yow daf la solal jaar, man loolu du ma saf parce que Bass Thioung day katt sa ñaari xarit, da leen di katt. Kon yow tey jii yow waroon ngaa rus loolu sax di toog di jaay xoolal di jaay jomba njaaw. Yow da nga jënd Bass Thioung, da nga jënd Bass Thioung. Bass Thioung ñàkkul fayda, ndeyam dafa sëy, loo ko jox da koy jël, ko jënda pour rek mu gën laa jox bopp. Waaye Bass Thioung da lay yuus. Lii nag di nga ko naxaree gom, waaye da lay yuus Fatou Ndiaye.
Woo naa Lamine Naar, du la woowaat. Nee na bu Turam bu la woowee, dégg nga, mais neen du la woowaat.
Waaw.
Ay weer ci gannaaw.
Demal.
Du ma wooyee, waaw, du ma wuyu de, parce que su ma ko
Waaw, non, nee na du la woowaat. Demal rek yow, continue.
Parce que maa ngi live, su ma ko wooyee dafay wax ma bàyyi suma live bi, parce que xam naa ne Basa ko woo. Soo léegi te Bass Thioung, man li nga may menacé, loolu moom man safuma. Bi ma ko menacé, wax naa leen xoolal, loolu safuma. Te yaa ngi dégg lu ma lay wax? Parce que yow tey ji boo noboon Fatou Ndiaye 100%.
Bu leen fàtte ne nag Bass Thioung da ko yónnee benn vidéo, du taatu neen nag, tuun la gënu tatouage. Xam nga xale bi yaram bi yëpp da ko tatouage, li ko dalee ci tuun gi nii jàpp renal yi ci tuun gi, reenu tuun yi da koo tatoué, tatouage ween yi, defar ko ba mu neex. Dugg leen ci kontam lëf li nag ko ma ay ndax am na tatouage am déet.
Déedéet.
Bajo bi amul, mais tuun geeg jëlee yëpp da ko tatouage. Léegi nag benn vidéo bu mu juutoo woon, tatouage bi di feeñ, moom la yónnee Bass Thioung. Bass yónnee ko vidéo bi ne ko benn yoon la ko yónnee, dama lay yàq. Mi ngi nii, capture yaa ngi nii, xaaral ma leen capture yi.
Daf ko yónnee rek mu ne pat, ma ne ko ragal ma loolu.
Benn yoon la ko yónnee.
Ma ne ko I don't care you.
Mi ngi nii, daal koy effacé. Ndaw si yónnee ko ay vidéo yu bëri.
Mun ngaa def la la saf.
Mooy wax ne ci kaw naan ko I don't care, gis nga ko. Waaw kay, léegi continuer ci mbirum katt gi ak fan tolloon.
Laa laa la.
Bismillah.
Adama, uyu ma.
Non, mais nag bu génnee sa lëf koy yi dina génn.
Déedéet, xanaa kii dafa dof, kon ñu kaso ko di.
Waaw kay.
Kii man maay bandi. Adamo.
Waaw.
Xam nga Adamo looy lekk? Adamo, xam nga la mooy. Xam nga la moo ma yërëm Fatou Ndiaye, Adamo. Kaw ko bi nga ko dee wax dëgg la, parce que Adamo, man Bass Thioung jotee naa Sibirou Faye si fajar bi ngir suma mbir. Lu Sibirou Faye wax ne kaay ma def la ñaareel, te Bass Thioung moom kay bu dee solal na jaaru Fatou Ndiaye pare ke lu mu koy naxari, ñu waxante dëgg. Mu attaqué.
Moo ma jaaxal.
Mu ne ma ne moom Bass Thioung tey si appel vidéo bi si fajar, mu ne ma damaa bëgg.
Bëggoon na laa kat. Est-ce que Sibéeru kattul Fatou ba pare doo koy jox Bass?
Ma ne la Fatou Ndiaye da daan suufu ak Sibirou Faye, loolu laa la wax ko. Yow déggoo li may kaani ba tey.
Waaw kay, ah, loolu laa moo tax ma dégg ma dañ doon kattante ñoom ñaar, lii mën a ne kay demal.
Waaw, bu mu jotee woon ak kii Fatou, bu mu jotee woon ak Bass Thioung, da daan li suufu waale ak Sibirou Faye. Xam nga man Sibirou Faye dama ko daan may xaalis day nettali.
Da ko daan kat, waaw.
Léegi Adamo, léegi Bass Thioung, bu fekkee moom Fatou Ndiaye lu mu foog ne Bass Thioung da ko bëgg, démb bu ko Bass Thioung solalee jaaru, ah.
Waaw.
Daf may def ñaareel. Bass Thioung bu fekkee dafa nopp Fatou Ndiaye, waru see mer. Ñu waxante, waru see mer bi.
Non, mer na ci de, bu dee dafa nopp Fatou Ndiaye te dégg naa ñoom ñaar xulloo nañ xulloo bu métti ba nga ko waxee ne ko Sibéeru moo la yónnee vocal ne da lay def ñaareel. Maanaam Bass Thioung ak ñoom ñaar xulloo nañ te démb la xew. Kon kay bu fekkee daan nopp Fatou Ndiaye, waru cee mer, wax nga dëgg. Kon kay maanaam loolu mooy mbëggeel gi naturelul, du dëgg.
Naturelu dafa fekk mu ne ma ne bëgg di ma ko defal, ma ne ko loo bëgg? Barke Seydina Muhammad ak suma doom bi, man Bass Thioung jarul ma fen ngir si jaruma joxuma dara li nga xam ne damay fen. Barke Seydina Muhammad, wala di nga bu ma dee waroon na dem àjjana, yàlla ma yàlla lakk ba mu ñuul kukk. Si appel vidéo mu ne ma ne li ma bëgg nga defal ma mooy, ma ne ko bébi loo bëgg si fajar bi? Ma dama bëgg nga bloqué Sibiru fépp, bloqué ko fépp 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 fépp. Loolu la ma wax, dama naa def lu mu bëgg, naa bloqué Sibiru. Léegi Fatou Ndiaye bu dee yow solal nañ la jaaru, tax Bass Thioung léegi muy wax ne man naa bloqué Sibiru, wóolootu Sibiru, parce que xam na ne moom wóolootu ko, na naa ko bloqué. Bass Thioung mer.
Mer. Boo paree nag dañuy ñëwal ci benn vocal bu la Bass Thioung di woo nga ne ko Souleymane fi nekk, maanaam loolu dafa bëggoon a gis lëf wala yow nga xañ ko lëf li, mu ne la Souleymane daane fi nekk nga may wan data. Léegi lan moo tax yow da nga woon a jël appel yooyu, da nga koo mere woon wala nan ñëw ci audio boobu?
Waaye te commencé audio yi na neex.
Aca.
Adamo doon nit.
Ko léegi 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 nii ngeen partage ko, ñëpp jot ci, ngeen abonné.
Yaay coppati, damay dem, la ma saf laay wax. Ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Faye wax na ma ne kaay ma def la ñaareel, ma bañ, te Sibiru Faye ma ne ja Bass Thioung la. Bass Thioung ne ma loolu la la wax. Ma ne ko waaw, fekk Bass Thioung démb dafa dem hôpital, mu woo ma appel vidéo. Fatou Ndiaye, bu dee xam nga si dara, du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw, war ngaa xam ne Bass Thioung de wari ba woo na ma appel vidéo, te loolu war naa ko Adamo.
Waaw, wan nga ma ko kay.
Mu ne ma bébé damaa feebar.
Wan nga ma lépp.
Mu ne ma Waaw, mu ne ma bébé damaa, man Fatou Ndiaye laa yëre, moom dof la kaw kaw.
wan nga ma lépp.
Mu ne ma bébé damaa feebar, xool ma. Ma ne ko yow lu la jot nii? Mu ne ma yow kon yow Sibiru Faye daf la doon wax ne kay ma def la ñaare, waxoo ma ko. Ma ne ko nu ma la koy waxee, parce que nekkuloo di def lu wër bi lu wér, dama laa rasaloon, naka laa la koy waxee? Ma xam ne Bass Thioung kon tey Adama benn kàddu laa bëgg a wax ni Bass Thioung nobut Fatou Ndiaye. Xam nga lu tax?
Tey Waaw, ma wax la, àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bass Thioung.
Non, jabaru faj mer la quoi, faj mer.
Waaye Bass Thioung tey ji bu fekkoon dafa nopp Fatou Ndiaye, Sibiru wax na ne moom kay ma def la ñaare, waru cee mer ba attaque Sibiru. Waxante dëgg. Waaw, tey nag la ko attaqué si fajar gi, attaqué Sibiru, Sibiru di ma woo. After Sibiru vocal, mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bass Thioung lu ma wax nii yëpp.
Sibiru Fay moom lu Bass Thioung yàqule, moom moo ko yàqule, ndax Sibiru Fay moo ko may Fatou Ndiaye.
Sibiru Fay ne ma dama bëggoon a xam ndax Bass Thioung lu ma wax nii yëpp ndax yow yaa ko ko. Ma ne ko maa ko ko wax, li nga ma wax rek laa ko wax. Yaa ne danga may def ñaareel te man du ma mus a nekk ak xarit Bass Thioung. Ba pare Adamo naa si ñëw dara. Gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Fay dafa def jukko caga, jukko xoolal, jukko criminel. Ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo, man xale yabu ma. Mu woo ma, dafa def deal ak Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bass Thioung. Man daal maa toog rek gis appel si kii naka Sibiru Fay. Sibiru Fay ne ma xeloo ci loo nekk? Ma ne ko ci loo nekk. Ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru, dama ne ko hey, ku wax foofu du Fatou Ndiaye. Mu ne non, du Fatou. Ma ne ko xam nga lan la, woo ma appel vidéo léegi, dama bëgg a gis kuy wax, Fatou la war a du Fatou. Sibiru Fay tooy ba bëgg a dee, woo ma appel vidéo, bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweta fan yi, suweta bu am ay green am yu ñuul.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. 70 000 personnes ngeen live bi, ñu ngi koy signalé. Tapoté leen écran bi.
Voilà.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. Acca bisimilah Aïssatou.
Léegi Fatou Ndiaye mu ngi soloon mbubu buñ coursé suweta nii, mu ngi ko sol ak mbaxana, jël mbaxana boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw. Fan yi rek la xew. Léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, pour man ma mer bàyyi Bass Thioung pour moom mu dugga. Yaa ngi understand? Soo léegi moom bu mu defee loolu, mu xam ne man gis naa taal na vidéo call bi, wan na ma Fatou Ndiaye, mu xam ne mer naa, mu bëgg a jël wax bi changé ko, naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye. Ma ne ko dangaa foog ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog. Ma ne ko maa leen gën a bandi foofu. Ma ne ko doo leen caga sax, da ngeen di caga cagalu, maa leen gën a doon kooba barajo. Ma ne ko daj ngeen dak. Léegi Bass Thioung nag moom fu mu ne nii tiit na nag, ragal na, parce que man bëgguma ñàkka, parce que man ba saa si Yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la, ba saa si Yàlla tey waxut ma ko. Ba pare xam nga lan la, gis nga engagement fake bi yëpp, Adamo, yëpp ay fake la. Sibiru Fay moo ko togg ci suuf bu bëgg suma digganteeg Bass jaar jeex pour moom mu dugga. Gis nga dinaa ñëw ci benn yëf. Gis nga a Istanbul, gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement, balaa jaaru bii, xam nga defoon na fan yee, yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gay soloon yu ñuul?
Waaw.
Bass Thioung dañ ko see fay xaalis avant mu koy def. Sibiru Fay yónnee na ma lépp.
Waaw.
Ba Sibiru Fay lu mu waxaa jigéen boobu ku nekk kii naka Istanbul yëpp.
Waaw.
Yëpp maa ngi ko amee vidéo yi, kooku naan ko bu ko posté léegi parce que lii publier la pour Bass la.
Dégg nga.
Moo ko envoyé ba pare mu ne ma bu ko dugal, maa ngi ko amee.
Dégg nga, mi ngi amee lépp.
Gàcce ngaa laa maa
mooy yu njëkkee quoi, maanaam yu njëkkee moo doonoon publicité, mais takk gi nii dëgg la, suba la ñuy takk.
Waaw, waaye groupe gi xam nga demagut nekk xaar ba pare Adama uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye, dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu ngi may dégg. Fatou Ndiaye, looy yàkkamti? Fatou Ndiaye, yow mënuloo naxaral Jaara. Xam nga li xaw Jaara Baas mënut a tontu, mënut a wax, man maa koy tontul. Déglu ma tey. Fatou Ndiaye, xam nga mënuloo naxaral ba ki Jaara Baas bu sëy jotee dafa sëy te dafa jural Bass Thioung ay xoolal ay doom, jural ko doomi góor. Ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo, yow mënuloo ko comme like understand. Bass Thioung bañu Jaara de, wax ji moo bari digganteem Bass Thioung ak Jaara, naa feexa yi bari fi, ku ne di wax, ku ne di duwul, ku ne di fen. Ah mooy gis nga Bass Thioung ak Jaara day yàgga. Ma nekk ak Bass Thioung du tax ma waxal Jaara Baas lu ñaaw, du ma ko def.
Léegi après dañuy ñëwal nag ci maanaam xaritu Bass Thioung yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye, ndax yoo xam nga leen ñooñu?
Xam naa ne bu ma tuddee tur dëkk bi, dëkk bi yëngu.
Ah.
Waaw.
Mënoon nga ñu cee ñamal nag.
Dinaa ci wax Adamo, kaa bi jeexagul. Adamo, yaa ngi soog a am kaa.
Bisimilah. Non, man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare. Audio yi Bass Thioung yi. Audio yi Bass Thioung yi nga xam ne moo la doon wax naan na envoyé ma, na gën a neex, na gën a tàng. Ah, maanaam moom loo ko ñamaloon, pooj nga ko yónnee wala tatouage si ween yi, am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaat nga dolli ko, ndax audio yaa ngi nii.
Adamo, dañ daan kattante si
Waaw, léegi may ma ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko, après nga ñëw ñu ci audio, nga xoolal nga déglu leen ñu audio bu ne la muy laaj, ndax Bass yaramam mi tàngoon na fii. Nan dégluwaat audio yi, su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko. Xaaral.
Baax na.
Dolli ma yeneen, dolli ma.
Dolli ma yeneen, nan déglu rek.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Ok, lii.
Waaw, may ma ba audio yi jeex, ndax daa 70 000 personnes dañoo war a dégg Bass Thioung li mu nekkee ci réew. Bu audio yi jeexee nga leeral ñu.
Ak waxam la moo tax ko damay fàtte.
Oh, ok, bu nekk ak waxam. Léegi man tegal la par ñaar. Xaaral ma njëkk laa tegal bi.
Ma yeneen, dolli ma.
Bii dolli ma yeneen la wax. Xaaral.
Doole ma yeneen, doole ma.
Ñëwal.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Waaw, mooy.
Acca, léegi ñëwal, ñëwal ci yooyu li mu bëgg a gis gisagu ko. Ak nee na nga dolli ko yeneen loo ko ñamaloon.
Dama soloon lu sexy. Xam nga man suma digg def laa tatouage weex tal, wang baa ngi rëy.
Waaw.
Ma yónnee ko nag, sol sama, xoolal, sol sama swing costume bu sexy bu ñuul.
Waaw.
Xale bu góor gi di miir. Nee naa ko doon yeneen.
Waaw. Mais Bass Thioung, yow mosoo ko yónnee lëf, appel vidéo rek ngeen mas a def.
Lëf moom du ma fen, Adama, yónnee naa ko benn yoon, waaye lëf kese la, àndut ak kanam. Parce que man waaye
Ah, ok, waaye yow moom doo fen moom. Mais ci ginnaaw nii juutu bi. Ah, foo nekk nag, maanaam ci ginnaaw vidéo bi nga ko yónnee woon, moom xottu taat yi juutu yi boobu lëf feeñul woon de.
Waxal, soo ma koolatee dinaa la block, barke Seydina Mohamed, soo ma koolatee dinaa la block. Bu ma kenn koolati. Soo yoon seen yoon nekk si suma live.
Te yónnee wu ci ay saytaane lan, Gambien yi noonu lañ def, boo amee problème duñ la jàppale. Bu lay Sénégalais yi du soutenir ñu lay woo. Noonu la ñuy def.
Kenn kool. Ku ma kooree dinaa la block ba abadan daay man dapet.
Très bien, merci beaucoup, yaa ma neex waay. Léegi Aïssatou, dama bëgg nga ñëwal ñu ci maanaam bu jàllee ci li mu bëggoon nga dolli ko ko. Maanaam yow yónnee nga ko benn yoon lëf, mais vidéo bi mu la yónnee woon ne da lay menacé, boobu lëf feeñu ci. Boobu vidéo la boo juutoo xott taat yi di feeñ rek.
Loolu la fekk xoola Adamo, kii daa jaaxle woon, dafa foog ne man xoola ab tooy laa comme Fatou Ndiaye kaw kaw. Loolu la ma foog. Ma ne ko man gis nga lii ma yónnee la lii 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 te lëf génnut. Ma ne ko bés boo ko senee, ma ne ko dama lay yóbbu ko te dañ lay kaso. Xam naa xaalis bu mën naa ko. Ba pare xam nga lan laa mën a yëgal Fatou Ndiaye? Fatou Ndiaye, bàyyi di jënd góor. Ba mbokki Bass Thioung xam ne ne dangaa jënd Bass Thioung. Fatou Ndiaye, yow kër boobu boo fa séyoon sax foofu doo fa am jàmm, parce que Bass Thioung muy magam bu jigéen Rose Diagne doo wax ak moom.
Ah, dégg nga.
Fatou Ndiaye, yow amuloo respect. Yow Rose Diagne sa njëkkee la, danga ko war a respecté, teg ko place. Waaye Bass Thioung la rek, parce que man tey jii boo jëlut sama mag bu jigéen teg ko place, du ma nekk ci internet bi di la solal ay jaaru. Waaye lépp ak Sibiru Faye moo ko togg, wax naa ko Sibiru Faye. Ma ne ko Sibiru Faye, li ngay def ni yëpp pour nga jot ma, loolu moo tax man du ma mus a nekk ak xariti Bass Thioung. Man xam nga man fan laa xamee ne Adama ñi seen ànd bi dëgguwut. Dëgguwut. Bi moom time boobu noonu fekk dama xaloon na am misunderstanding ak Bass Thioung avant ñuy juboo nii. Ma ne Sibiru Faye damay jënd kër Dakar, mu ne ma bu ko jënd, boo ñëwee Dakar bu jënd kër. Because xam ne ne man bu ma jëndee kër, Bass Thioung luwaas jeex na ci moom, luwaasati. Do you understand that?
Aïssatou, may ma 2 minutes. Gars yi, dama ne la tapoter leen écran bi parce que level bi bëgguma muy wàcc. 10 000 j'aime laa bëgg, maanaam 10 millions M. Yéen a ngi 7 millions 7 mille. Tapoter leen écran bi wala ma dagg ndayu live bi. Ñu ngi ci 71 000 personnes. Jox leen ma cër te xam ne réew mi du ma fi n'importe qui. Tapoter leen écran bi. Aïssatou, bismillah.
Soo léegi gis nga Fatou Ndiaye, bàyyi di fay góor xaalis muy def ak yow photoshoot. Yow da nga foog ne yow Sibiru dafay ñëw di la jox ay information nga di ko may xaalis. Yow Sibiru nu muy ñëwee si yow mu di la nax nga di ko may xaalis? Sibiru day wax ak man, Fatou Ndiaye, gis nga yow sa first publier ak Bass Thioung, avant Bass Thioung di la solal jaaru bi démba, Sibiru fee yónnee na ma vocal ne ma yow lii publier rek la, lii Bass Thioung, lii contrat ba ma yónnee contrat bi. Nga war a xam ne yow Fatou Ndiaye, yow doo jeeg bi, yow jeeg baa ngi ñi toog, yow doo jeeg bi de, yow da ngay jeegaatu waaye jeeg baa ngi. Yow Fatou Ndiaye, kenn xamul yow loolu, yaa ngi mel ni ko am dépression. Ba pare yow amoon na taa Fatou Ndiaye bu demaat si soirée Bass Thioung, Bass Thioung di ko sewloo. Ba pare gis nga last time bu coow yi Jaara Baas bi amee ak Bass Thioung noonu, ba Fatou Ndiaye demoon ci Bass Thioung bi, amoon na benn temps Bass Thioung daf ko doon sewloo, waaye amoon na benn temps Bass Thioung dafa yéegoon ci kaw di wéy. Boobu noonu Jaara Baas da doon bugg a merloo. Adama wala tey nekk naa Bass Thioung dëgg bi laay, Bass Thioung ba tey bañul Jaara Baas, coow lay bari. Te man tey jii Yàlla nag muy tudda sëy. Man Bass Thioung bés bu ma takkoon Jaara Baas, maay takki sëy bi, maa koy ñod ñu dugal ko ci biir kër gi ñu wujje lu neex.
Dégg nga? Aïssatou, may ma 2 minutes. Ñi nga xam ne dañuy seetaan ci 72 000 personnes yi te abonné wul, dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp ci page bi parce que fi laay defee live bi, maay traité kaay. Maanaam dama bëgg ngeen abonné yéen ñëpp. Aïssatou bu génnee, bu leen fàtte ne am na beneen victime, mais kooku dama koy réservé. Mais Marie Ndiaye Fa Demba tamit lu ne la defal Bass Thioung, li Aïssatou dund nii moom la dund. Marie Ndiaye Fa Demba, yéen ñëpp ko xam, lu ne la defal Bass Thioung, li Aïssatou dund nii lu ko raw instant bi Marie Ndiaye Fa Demba dund na ko. Ku abonné gul abonnéel, parce que live fu Adama moom ñàkk fee présenté wu wóorul. Léegi nag 72 000 personnes, bu kenn live naan Adama, ah, ñi koy seetaan, lu tax nit ñi duñ ko seetaan? Ku fi sa baay nekkul fa, sa yaay ngi fi, sa bàjjen bu fi nekkul, sa mag a ngi fi, sa frère bu fi nekkul, say doom a ngi fi, say sët a ngi fi, say mbokk a ngi fi. Sénégal gi yépp ñi ngi fii. Te ku mën defal, man sama wax bëriwul de, damay jëf preuve à l'appui.
Man seen baay laa. Aïssatou, continuer ma defal ba yeneen kaay. Tey moom Aïssatou waxal ba xotteeku.
Na neex bu dara sedd, na lépp yëngu. Léegi man li may laaj, man Bass Thioung, yow Fatou Ndiaye, yow bu dee nopp nañ la. Publier bi gisuma Bass Thioung dugal dara parce que Bass Thioung dalay nax. Fatou Ndiaye yaa wayadi. Fatou Ndiaye, yow ku la gis sax xam ne yow amoo kilifa. Di nga Fatou Ndiaye, xanaa xamuloo yow Jaara dalay bàyyi nii rek ngay wax rek. Fatou Ndiaye maa la gën a capable, gën laa vulgaire. Man Bass Thioung ñeme ñut ma, man Bass Thioung ñeme ñut ma de. Laa ilaha illallah. Fatou Ndiaye, ba pare yow xamuloo lu time bi def. Yow time bi lu mu def yow xamoo ko de, waaye time bi lu mu def dinga ko xam. Bàyyi loo yor lu la góor jox nga dem maraan ci biti nga jël ko jox ko Bass Thioung. Xam nga fii yaa ngi amoon fii fari tubaab, lu mu la jox nga jox ko Bass Thioung. Yaa ngi am foofu ay góor Sénégal. Xam nga yéen bu Adamo day wax yéen a du déglu Adamo. Adamo lu mu day wax yëpp ci gannaaw yëpp dëgg la de. Fatou Ndiaye day kattante ba pare jël xaalis bi jox ko Bass Thioung. Waaw, Bass Thioung nag ndeyam dafa sëy. Bass Thioung kay ndeyam dafa sëy. Fatou Ndiaye bu ko joxee Bass Thioung day lekk de, day lekk moom. Ba pare Fatou Ndiaye, yow foo waree xamee ne yow Bass Thioung yow faalew la. Fatou Ndiaye, yow naka ngay defee publicité, ah, ngay duulal askan bi, ah, yow ngay yow Bass Thioung ñu koy fay xaalis pour mu nataalu ak yow. Fatou Ndiaye yaa waye di. Ba pare lekk yooyu yëpp démb Fatou Ndiaye moo ko jënd, jaarul Bass Thioung jënd ko.
Sibéeru Fay, Sibéeru Fay.
Ah.
Sibéeru Fay moo may bind nii naan ma billaay day fen li muy wax, li muy wax.
Sibéeru Fay moom duulkat la. Xam nga Sibéeru Fay, xam nga sa ay record maa ngi ko amee. Boo taxee ba ma ko seen Adamo yaa Bass Thioung da ngeen di xoolal, da ngeen di tàggoo ba dee. Nga naan ma kaay ma moccal la sa lëf, yow man dinaa la jox suma lëf nga di ma ko moccal. Yow Sibéeru Fay te nekk manager Bass Thioung, yow de doo xarit, yow doo àndandoo.
Nee na à part Bass sa ex la. Loolu d'accord na.
Adamo
mais nee na li ci des yëpp da ngay fen. Sibéeru Fay nii lay def de, moom lay wér ci fànn rek, boo tuddee turam rek mu bind, moo may bind nii. Yow continuer rek.
Xanaa gisoo proof ma la yónnee?
Gis naa ko kay.
Waa jeex na, Sibéeru Fay duulkat la.
Waaw.
Ma ne la Adamo, xam nga ta Fatou Ndiaye ñeewu ma ko. Gis nga semaine bu passé ne ñaari semaine si gannaaw nga Bass Thioung dafa demoon Gambie. Laaj ma lu mu def. Di laaxatu laaxatu ba tëddoog sama xarit xaritam. Ma yëg ko attaqué ko. Bi ma ko attaqué mu tiit dem bloqué jànq bi. Jànq bi dafa tëdd ak Bass Thioung, wax ko xaritam, xaritam jottali ma ko. Te Fatou Ndiaye mu ngi nekk ak Bass Thioung moom it de, ma nekk ak Bass Thioung de. Mu dem ba Gambie tëdd ak sama xarit xaritam. Maa la woo tama ne la Fatou Ndiaye dama kaa yërëm. Fatou Ndiaye, yow sa jaaru bi jarut a xajaan. Nga toog naan takk nañ ma. Yow Bass Thioung a ngi wër di kattante. Te yow Bass Thioung Sénégal googu noonu Bass Thioung nekkul ak yow kenn kese. Bass Thioung a ngi kataku la neex. Fatou Ndiaye da xam nga lii dana ko si yóbbee. Jox Sibéeru Fay xaalis. Sibéeru Fay pousse Bass Thioung, Bass Thioung def ju ko waye di. Xam nga Bass Thioung baax na waaye dafa waye di. Bass Thioung def ju ko waye di. Bass Thioung lu mu def nii àndut ak sagom de, nekkul moom lu comme gëm-gëm ak lu mu bëgg a de. Nekkul comme lu mu bëgg a def de, du noonu de. Sibéeru Fay moom moo ma dee wax kaay ma def la ñaareel, kaay ma takk laat. Yow bés bu ma ñëwee Finlande foog ma katt la. Maa ngi amee vocal yëpp te bu ma yëngalee dinaa ko.
Mais nag léegi nag xam nga lan laa bëgg, boo wàccee ba ci suuf amal yeneen vocal yoo ma ñamal yoo xam ne dama koy tegaat ci loxo Sénégal.
Fu ma Sibéeru di wala di wax ne Adamo xool dana li ma yónnee la ko, comme que moom ne damay fen, xool dana rek ma yónnee la ko.
Waaw, loolu la wax de.
Mais
tere yii tey Sibéeru Fay dee. Kii xoolal, kii preuve yëpp la yore ci Bass Thioung, ci Sibéeru Fay, preuve yëpp la yore. Xoolal, preuve yëpp la yore, preuve yëpp, preuve yëpp la yore. Kii da leen a xam, maanaam kii da leen a maîtriser, ñoom ñëpp la yor seeni preuve, ñëpp da leen a maîtriser. Non, barke alxuraan karim fii sa tat ku ko fenloo mu génne preuve moom. Moom kay ku ko fenloo mu génne preuve. Fenloo boo ko fenloo wee yàq nga ko, ndax ñoom da leen a maîtriser, ñoom la doon génnal, xam na leen, ñoom ñëpp la xam.
Adamo. Loo may moo may woo, moo may woo.
Déedéet, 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 bul wuyu de, bul wuyu, yónneel vocal bi, bul wuyu de.
Mooy di ma woo ak bàjjen.
Non, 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 waaw, xoolal, wàcceel yónnee ma vocal bi ma jël la. Nee na da ngay fen, message am yaa ngi, nee na dulkat bu mag nga. Acca, bul ko wuyu de, Sibéeru Fay woote, déedéet, bu ko wuyu de. Sibéeru Fay nga ne kii fenkat la, mukk, bu ko wuyu de, bu ko wuyu. Sibéeru Fay message ma ne dulkat nga. Bu ko wuyu de, na vocal bi ñëw.
Yónnee naa la, xoolal sa wat waaye Adama, man suma goro may woo di bàjjani Bas.
Non, waaw, xoolal, non, da ngay wàcc ma yéegal la ndax da ngay def écho.
Text na ma Siburu Faye, yow dimbale ma, du ma la tontu.
Bu ko tontu de, bu ko tontu. Xoolal, da ngay dugg WhatsApp génnaan ndax yaa ngi def écho.
Adamo.
Très bien, baax na. Léegi xoolal, baal ñu teg vocal bi.
Waaw, xaaral bala ngay teg ma wax la.
Acca.
Vocal bi xam nga kañ la?
Waaw.
Xaaral, day tempo tempo kaa bi duñ ko yàkkamti doom day.
De duñ ko yàkkamti ndax da ngaa bëgg da xoolal lu mu wax ci Bass Thioung, yore na preuve bi, yor na audio bi, yónnee na ma ko.
Am naa lu raw lii sax.
Lu mu wax ci Sibeeru, yore na audio bi, yónnee na ma ko. Kii du fen de, kii lépp lu ma wax xam na ko.
Adamo, léegi xam nga lu waral lii? Muutal nga déglu ma.
Acca.
Siburu Faye xam nga Waaw, dafa nekk di toog a deal pour man ma bàyyi Bass Thioung moom mu dugg.
loo bëgg mooy am.
Gis nga last week Siburu Faye dafa xaar ba Bass Thioung nekk ak Fatou Ndiaye. Siburu Faye xam nga tey bu bëggutoon ma xam ne Fatou Ndiaye mu fa, xam nga du ma woo, xariti Bass Thioung la. Démb nag looloo merloo Bass Thioung. Siburu Faye last week mu woo ma ne ma hello Aïssatou rek, Fatou Ndiaye naan ko Sibiru rek, ma ne ko eh.
Wuy ma.
Fatou Ndiaye.
Dama bëgg nag leeralal leen ne leen bàjjanu Bass Thioung moom moo koy woo, kon kii fenul, li muy wax xam na ko.
Waaw, may wax moom Fatou Mbaye.
Moom moo koy woo nii.
Te moom nee na bëggul kenn ku dul man, bëggul Fatou Ndiaye.
Bàjjanu Bass Thioung moom moo koy woo téléphone.
Waaw.
Dégg ngeen ko, moo koy woo nii. Aca, continuer.
Anyway, léegi Siburu Faye lu waraloon vocal boobu noonu, Siburu Faye daf ma njëkk a wax ne naa ko fayal luwaasam. Ma ne ko duma ko def parce que yow da nga fake. Ma ne ko dama la daan may xaalis, waaye bii suma xaalis doo ko lekk. Ma ne ko sa jabar laay may. Ma yónnee jabaram 50,000 CFA. Yaa ngi déglu? Ma ne ko duma la may duul parce que ma ñàkk ma fayda. Boo jëlee jël ay numéro di ko may, xam nga, di ko jox bos, jël ay jigéen di seen numéro di ko wala di jël jigéen di leen, xam nga, di jël xaalis si ñoom di leen jaay numéro Bass Thioung. Like what the fuck? Xanaa ma dama ñàkk fayda? Ma gis loo nekk def ci kaw loolu and then you fucking eat my money for what? Never. Ma ne ko mayuma la duul. Mu ne ma suma xarit bi yooyu may ma. Ma ne ko may ma la nga fay luwaas bu si yàgg. Mu ne ma doo ñëw ma def la ñaareel sax, ñëw ma takk la. Ma ne ko Siburu Faye, yow xarit yi Bass Thioung nag noo may defee ñaareel? Ma ne ko bàyyi si fi dof yi ngay wax ni waay. After loolu nag bu xamee ne affaire bi sotti wut, guddi gi nag mu def deal ak Fatou Ndiaye. Guddi gi bu mu defee deal ak Fatou Ndiaye, man daal maa toog bi guddi rek Siburu Faye woo ma. Gannaaw ci ngoon gi bu mu waxee ne kay ma takk la, ma bañ. Léegi bu mu defee vidéo, xaw ma astafurlah, bu ma wooyee kay mu ne ma ne ci loo ne, ma ne ko maa ngi nii suma xarit bi ci loo yëngu rek. Ma dégg Fatou Ndiaye naa ko Sibiru, ma xam ne lii deal buñ togg la, parce que xam naa ne Bass Thioung dofut dina jàpp ko mu nekk ak Fatou Ndiaye together, mu di ma woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Te Siburu tey bu fekkoon ne narutoon lu bon, du ma doon musa woo pour ma dégg baati Fatou Ndiaye. Ñoom ñaar dañ ko togg parce que Siburu mu moom bëgg a jot te xamul nu muy def ba jot ma pour mu bëgg a yàq suma xol pour ma bàyyi Bass. Léegi xam nga rek man bandi. Léegi after man bu ma uyoo call gi mu nuyu ma, ma fay ko, ma dégg Siburu kii naka Fatou Ndiaye naan ko Siburu, ma ne ko eh, kuy wax noonu du Fatou Ndiaye rek. Mu ring off téléphone bi. Déglu fii, bi mu ring off téléphone bi, xam nga man tubaab bu dof la rek, ma waa ma ne ko di nga wuyu téléphone bi tey. Ma ne ko xam nga lu ma bëgg? Mu ne ma ah. Mu ne ma doo ma dugal lu ma la laaj. Ma ne la dugal ma la lafal xoonam. Xam nga lu ma bëgg? Ma ne ko kattal ndeyam, xam nga dama ko yeb. Ma ne ko kattal ndeyam nga woo ma léegi appel vidéo, pressal vidéo ko ma bëgg a gis jigéen buy wax kan la, parce que xam naa ne Fatou Ndiaye moo fa ne. Siburu xoolal mu taal vidéo bi, mu taal caméra pare jéem a off connexion am bi rek, ma gis Fatou Ndiaye fan yële. Fatou Ndiaye mu ngi soloon li fi naka suweeta. Adama, xam nga suweeta, xam nga noonu lañu ko waxee si lii Sénégalais, suweeta loxo bu gudd, mu ngi am green comme lii suweeta buñ coursé. Mu ngi sol mbaxana, jël boppi mbaxana bi sànni ko ci gannaaw. Ma gis Fatou Ndiaye, ma ne ko Sibiru, ma ne ko daanu nga. Léegi nag bu mu xamee ne kaa am na, mer naa, mu bëgg a changer wax bi ne ma ki nga gis du Fatou. Ma ne ko xanaa man suma yaay dafa jur tooy, ndax man dof laa, dof buy def, dof buy dox ci mbedd bi. Ma ne ko kii Fatou Ndiaye la. Léegi bu loolu xewee, Sibiru di weddi, Fatou Ndiaye dugal gaaruwaale. Adamo, lu la wan ne Sibiru Faye duulkat la. Lu la wan ne mooy togg li lu Fatou Ndiaye dugal moo ko ci dugal. Fatou Ndiaye def gaaruwaale naan seen faar yi man lañ nopp, seen copie man lañ nopp, fi maa fi ne. Yaa ngi understand? Gannaaw coo loolu wax doo ko lekk, danga koy déglu. Gannaaw bu ma amee misunderstanding ak Sibiru Faye, bu loolu amee fekk ci ngoon gi Sibiru Faye bëgg na maa takk, ma bañ de. Guddi gi Sibiru Faye togg diil boobu pour ma dégg baati Fatou si ëllëg si. Man tam ma xam ne kii fake xarit la. Xoolal, ma record ndeyam si bër set, mu woo ma rek, ma record ndeyam premier, ma record Sibiru Faye, ma di ko enquête. Ma fay dama la di rus parce que Seydina Muhammad, suñ xarito bi dina yàqu de. Bugguma laa saaga, dama koole non, bu ma kool waaye bugguma laa wax lu la naxari. Ok, what the fuck, everybody is calling me for what? Anyway, so léegi si next day bi Sibiru Faye woo ma di ma laajaat xaalis. Ma ne ko joxee Adama, loolu kenn du ko kafee.
Siburu Fay manager Bass Thioung la, te Bass Thioung xaritam la, dañoo yàgg, du tey. Waruloo tiim jàngi Bass Thioung nga naan ko kaay ma def la ñaareel. Kon dafa mel da nga bëgg a gannaawu Bass Thioung. Lu tax Siburu Fay muy puus Fatou pour Siburu Fay moom mu am buntu ci man? Waaye Siburu Fay, yaa ngi may seetaan, naa la wan loo xam ne man manqué wu ma te xoolal waye wu ma bay tëdd ak xariti Bass Thioung. Gis nga tey jii bu ma demee bay bàyyi Bass Thioung, Siburu Fay du ma mës a nekk ak yow. Àdduna du neex ba ma seex ak yow te suma xaalis li nga si jot a lekk ca nga em, parce que man bëgguma xarit bu fimiste. Man jikko tubaab laa am. Man bu may dem ak nit dañuy dem ci dëggu, ci lu baax. Waaye bu ma gisee yaa ngi def jikko ñàkk fi, yow man bëgg nga ma, bañ naa. Yow am nga jabar, bëgg nga ma def ñaareel, looy poussé Fatou Ndiaye ci Bass Thioung pour Bass Thioung def loo xam ne sa loolu waru ko. Léegi Adamo, léegi vocal bi léegi teg ko.
Très bien, toogal ci
Bu defee, waaw, bu defee tafaar bi ak li may wax, kaay ma maral la sa bajo beeg, bu ma ñëwee Finlande il faut ma katt laak te yow nga ne ma Ah, déglu tey dëkk bi toj.
Loolu lépp mi ngi ci vocal bi.
Du ma ne damay fen, man tubaab laa de, man ku ma fenal ma génne.
Ñëwal ayca, tëjal sa micro. Sibéeru Fay, ménageur Bass Thioung, ñu déglu ko.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Bajo.
Non, Sibéeru Fay, loo may woowe? Sibéeru Fay day woowe. Oui, yaay Sibéeru Fay yàqu na.
Commencé vocal bi, commencé vocal bi.
Non, xaaral ma tëj vocal bi.
Tey Bass Thioung dëgg ndeyam na neex. Tey Jaara Baas laay, Jaara Baas am nga ndam, amate nga ndam. Yaayi bébé Jaañ, xale yooyu may seen day na neex, bu dara sedd na lépp yëngu. Bass Thioung tey rek nga dee, yow da nga fa man Jaara Baas la Adamo.
Tëjal sa micro ñu dégg Sibéeru Fay lu muy wax. Sibéeru Fay, nga ne?
Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Xam nga kii day wax, day wax ba pare moom di weddi boppam.
Weddi boppam, vocal la yónnee de.
Su may wax ak
Leen vocal bi.
Vocal la yónnee de.
Yow yaa may déglu.
Waaw.
Waa, da ngay déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Kii damay wax ak moom, kii sama jabar day toog may wax ak moom.
Benn yoon la day duul.
Sibéeru Fay sonn nañ ci duul.
May ñu ko yàq, tegal vocal yi Adamo maama.
May ñu ba vocal bi jàll ñu woo la. May ñu ba vocal bi jàll ñu woo la.
Xoonam taal lay fam.
Waaw, nataal sa laay.
Ma du ma Jaara Baas de, naa la wax lu nu kandeyam ma du ma Jaara Baas de. Ka tal day vocal yi Adamo.
Très bien, xaaral ma ñëw.
Man maay tubaab.
Xaaral ma ñëw.
Maa mun a wax lu man moo leen.
May ma ñëw. Aïssatou, tëjal ma teg vocal yi.
Bul pik kenn, ka tal day vocal.
Non, non, yow rek laay jël. Bismillah.
Siburu sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Bajo bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga jóge fit naa ma kay ma def la ñaareel, yow sa ñaareel ko dugal ñaareel. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam? Sa xarit ñam si noo si ñame?
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Non, mais lii moo ñaaw. Bass Thioung katt la nekk ak yow, Sibéeru Fay di jaar ci ginnaaw Bass Thioung pour katt la yow te nga nekk gelam. Non, imagine leen Sénégalais yi, Sibéeru Fay mooy wax ak gelu Bass Thioung bii di mu nekkoon ak Bass Thioung, Sibéeru bëgg koo kat te mi ngi nekk ak Bass Thioung en relation. Mais fa ban dëkk la nekk, ban réew la nekk? Sénégalais yi, nan tegaat vocal bi.
Lamine Naar sax mu ma doon woo de, waaye dinaa ko woo.
Sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nday sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam fele.
Bajo bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma démb nga jóge fit naa ma kay ma def la ñaareel, yow sa ñaareel ko dugal ñaareel. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo si ñam? Sa xarit ñam si noo si ñame?
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Ah, bëgguma dara.
Yow su ma sax des fois da nga koy tëral sa kaw.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu.
Dégg tële ne damm na.
Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma, dara loo fi defal.
Waa, déglu ma, waa, déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Adamo.
Alaaji Fàllu
Non, ndeke kaay yi lépp leer na yow. Yaa ngi ñëw ko ci Fatou Ndiaye la. Kaay yi lépp leer na. Aja, ñëwal ma doon continuer vocal bi, ñëwal loo bëggoon a wax.
Xam nga lu waral wax bi? Wax bi dañ koy tempo tempo ndax nit ñi seetaan mun a comprendre.
Aja.
Gis nga soo gisee kii ma record ko, dama dem ba xam ne mu ngi def jikko naa feexa. Def deal ak Fatou Ndiaye pour ma xam ne Fatou Ndiaye yang fa. Pour man ma mer bàyyi Bass Thioung, pour man ma ànd ak moom si biir. Loolu la doon tooga, waaye Bass Thioung moo nandut. Xam nga moom xol bi set na waaye dafa waye de, xaruta way tuuti xel bi mu tudd. Léegi si biir fay bu ma wanee Fatou Ndiaye bés boobu ci guddi gi, ma gis Fatou Ndiaye bor set mu bugg a wii di ne ma du Fatou. Ma ne ko man ki ma gis Fatou nga ma wan.
Parce que Sibir Faye dafa presse vidéo call bi, su loolu la bëgg a weddi nii. Léegi yow Sibir Faye, yow nga nekk xarit Bass Thioung, nga naa ma yow danga may katt, soo ñëwee Finland danga ma bëgg a katt. Yow doo manager, yow mutoo manager. Man boo naree defante man Sibir Faye, sa diggante sa jabar day tas, parce que yaa ngi noonu ëmbal jigéen, nga ne maa la may nga yàqu ëmb bi. Yëpp vocal yëpp maa ngi ko amee. Te message yi jàq maa ngi ko amee.
Ah, yooyu tamit yaa ngi ko amee.
Na ma yëngal mu xool.
Ah, kon yow li nga amee rëy na de.
Yëpp laa forward Adama ma ne man.
Eh, bul fàtte tamit moo la message zone yëgal la publicité bi ak gel bi def publicité bi ak vidéo bi lim daan defal Bas.
Ba jànqa keneen ki.
Maanaam sànq li nga expliqué daan ne ba njëkkee génn Bas ak kii njëkk a sol yére ya.
Ah waaw, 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 maa ngi amee yëpp, mu ne ma lii.
Yaa ngi amee yëpp. Ne ko na
tey ma lii publicité la. Yow Fatou Ndiaye, yow si biir da nga koy jox xaalis mu di la jaay, di la weer.
Ah, na tey.
Da nga fay Bass Thioung xaalis.
Na tey, na tey.
Photoshoot yooyu yëpp Bass Thioung daf cee am xaalis bu bari lañ ci fay Bass Thioung. Mooy premier photoshoot da nga fa ne Bass Thioung na dugg si fi ñàkk fayda Bass Thioung.
La gars yi, na Sibéeru def attention, kii ay vocal la yore de, kii jaaxaanul de.
Diggante ma jabaram day yàqu te bëgguma yàq loolu. Si biiru gel gi nga ëmbal message am bi, sa vocal yooyu ma ne la nga delete ko, di musuma koy delete, maa ngi ko forward suma beneen.
Très bien, très bien. Te mi ngi fii di wax naan da ngay fen ak da ngay duul, wala mi ngi forcé rek pour yëg ci live bi, mi ngi nii di bind rek dugal ma, dugal ma, dugal ma.
Live bi du bosam.
Du bosam de.
Live bi du bosam, na dem.
Bisimilah, nan dégluwaat audio bi gars yi enfin ngir Yàlla. Léegi bala ñoo waxaat faaw audio bi jeex.
Am naa yeneen audio.
Ay waay, yee waa yow Aïssatou, xanaa da ngaa bëgg a tas réew mi yow.
Adama, man damaa muus, waaye nag lu métti métti nag du ma yàq Bas de, su du dara sax.
Li nga génne ci ay audio sax bëriwul, te xam naa waroon ngaa mën a génne lépp loolu.
Du ma ko yàq, du ma toog naan.
Waaw, li nga génnee bëriwul.
Waaye daal parce que xam nga lu ko wey, ah, xam nga la mooy, I don't even understand, xam nga la mooy problème bi Adamo.
Waaw.
Gis nga nit ki bu la ay mbokkam bëggee da nga koy xam. Bàjjanam ku bokk ak yaay, ku bokk ak papaam ndey ak baay, daf ma bëgg te daf ma bëgg te dama ko respecté. Tey rek wax naa ak moom. Te kooku bëggul kenn ku dul man. Moo tax ma ne la Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye Bass Thioung da koy fuuxa, Fatou Ndiaye dafa réer. Dama kaa yërëm moom daal na
Mais audio yi Sibéeru yëpp boo paree nag ma ko yónnee, ndax mi ngi insisté naan day dugg ak daa bëgg a wax ak lu ne mu wax ko.
Du moom fu mu ne moom lu mu wax ni Sibéeru fu mu ne dafa am gàcce. Bass Thioung.
Non, non, dafa am gàcce moom. Yow ku ni teg ngay wax waxu kattante. Xam nga Sibéeru Fay fan la njëkk amee gàcce? Mooy kii ak Bass Thioung ñoom ñaar duñ génn. Sibéeru nekk ménagère u Bass Thioung di jël kii ci suuf pour bëgg koo kat. Te Bass lépp ma ne Bass yëgu ko woon.
Ci Bass Thioung takk Fatou Ndiaye.
Léegi nag mu ne moom Sibéeru mu ne moom daa bëgg Bass, day jàppale Bass, di wër ay gelam di ko kat.
Bëggul Bass.
Léegi jël Fatou Ndiaye may ko Bass pour takk kii ñaareel. Lii la Sibéeru Fay def. Léegi nan déglu vocal bi ba mu jeex, ndaw si doog a développé waat.
Waaw waaw.
Aca.
Sibir sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nay sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam tele.
Mais bajo bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma wax démb nga dëgër fit naa ma kaay ma def la ñaar.
Mais Sibéeru Fay mii instant bi audio yi nii bu ko jabar ji déggee bu ñàkkul fayda dana tas wala du tas Sénégalais yi muy duul naan saa yu mu lay woowee jabaram day toog, kii du bàyyi fen. Léegi lii mënut a tas ab sëyam. Sénégalais yi, lii mënut a tas ab sëyam. Jabaru Sibéeru Fay bu ñàkkee fayda audio yi mënu ko tas. Lii tas na sëy.
Adamo, xoolal postel foofu tuuti. Gis nga Adamo, bu fekkoon ne bi may wax li jabara ngi toog, xam nga du ma musa wax waxi caga yi.
lii tas na sëy. Déedéet, du ko def loolu kan ban jigéen moo koy
Benn yoon la ma musa woo, fekk jabaram mu ngi fekkee lu moom bu may ñaan ma fay luwaas, ma ne ko mayuma la.
Acca.
Yaa ngi understand?
Nan play ñu déglu ba mu jeex nga doog a ñëwaat, parce que fi mu toll nii man damaa tàng, kaa yi dafa bëri.
Sibir sonal nga ma.
Kattal sa bajoon nay sa data bu rëy.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy, kattal ndeyam tele.
Mais bajo bu rëy la.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Kattal dama lay sàgg ndey de. Mun naa ma wax démb nga dëgër fit naa ma kaay ma def la ñaare, def sa ñaare ko dugal ñaare. Yaa dëgër fit.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Doo ci ñam. Sa xarit ñam ci noo ci ñame?
Xanaa yow da nga xuy, da nga bëgg koy.
Ah ah, bëgguma dara.
Yow su la woon sax des fois da nga koy dugal sa kaw.
Yaa mun a duul nga, duul nga ba yàqu. Ma ne démb ki ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma, dara loo fi defal.
Waa déglu ma, waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Gis nga ki ma woon ci vidéo bi, xam nga lan la sol? Xam nga lan la sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam, moom Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta? Nga naan luy suweta. Mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, carrément la mbubu loxo bu gudd. Dafa mag lifin de, mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, pare sol mbaxana, mbaxana mu ngi ko sànni ci gannaaw, ngay dof dof lu fii. Parce que démb, xam nga démb lu xew?
Démb tombé yaa ma doon laaj xaalis, ma ne la du ma la may par force. Ma ne la wan ma kii, wan ma jànq bi. Nga wan ma ko, ci laa xam ne moom la nag, ma bàyyi na ci biir. Waaye loolu passé na.
Barki Alaaji Fallu Mbàkke du moom.
Ki nga wan moom, ah, dama dof, ma ne la mu ngi sol jóg suwete, nga naa ma luy suwete. Xoolal suwete, xam nga nu mu mel, ah. Barke Seydina Muhammad, loxo bu gudd la. Xoolal, mu ngi am giri, ma xawma yéen naka nga ko waxee ci sénégalais.
Barki
Ma wan Fatou ba pare bëgg a weddiwaat.
Ma wan moom la, nga ne ma du moom. Ba pare uyu ma. Ba pare si xanaa xam nga man bu ma doxoon rek du ma teel a dégg. Di nga bu may wax ak yow noonu. Ba Fatou ñëwee ne la Severo, Severo. Rek ma ne Fatou Ndiaye.
Wuy ma.
Am si nag ba bëggoon a xam lu ma leer. Ma jaay la gaaw. Ma ne si ko loo yaa ma doon ñaan xaalis, ma jaay la gaaw naa la si biir ma xool jànq bu taxaw foofu nga tourné caméra bi rek ma ne tàkk nga dee nga. Talaa ko gis.
Xoolal kii laa ragal démb kii.
Ma ne du kooku, bàyyi wax la leeru. Mu ne kii laa nga xam nag maa mun a
Jarul may envoyé comme yow sa wax nangoo ko.
Ma ne Hey, man duma xale, ki ma wan moom la te baati Papa Ndiaye la te kanamam laa gis. Ma ne la lu mu sol, wax naa la lu mu sol si buru di nga dee ci waati fen de.
Barki Seydina Muhammad du moom.
Ma ne la kii, ma ne la Fatou Ndiaye démb loolu la sol, loxo bu gudd, suwet, suwet, xam nga lu dégg ma naan la suwet, suwet, suwet naka suwet, suweta, xam nga nan lañ ko doon waxee si kii Sénégal.
Léegi continuel, booba la Fatou Ndiaye nekkoon kër Bass Thioung, ci la Jaara Baas ñëwee woon, ñu génnee Jaara Baas, dagg loxo yi, xoos ko. Léegi continuel au suivant. Aïssatou, Aïssatou.
Adamo, maa ngi doon wax rek, nekk maa ngi def muut. Gis nga fan yii la Sibir Faye def li def di la Fatou Ndiaye pare woo ma pour ma xam ne Fatou fa ba xam ne coow am na, mer naa, mu bëgg a ñëw at di weddi. Ma ne ko kii moo man si appel vidéo bi, kii moo man si appel vidéo bi Fatou Ndiaye la. Léegi moom lu muy weddi waat léegi yow Sibir Faye, yow kon nga Adamo di duul di weddi, te yow yaa ngi noonu di ma wax ne kaay kaay ma maccal la sa bajo bee, kaay ma lii laa yu kenn xamut. Ay bu ma ñëwee Finland dama lay takk lii naka dama lay takk su ma li xew. Waaw, ok, don't cry. Ok, take this one, take this. Bu yàq nag suñ kaa bi dañuy kaa dañuy ma taalal la Wally Seck, Wally Seck rek la bëgg xam nga taalal la Wally Seck nga fecc. Adamo, xaaral ma jox kii foyee kaayam bi xool.
Bay kooku kay ba ko waree jox moo yàgg.
Aysatu mi bandi leen ko seqal de. Aysatu mi dara doxoo saf bas de xawma foo dugg, waaye kii du Jaara Faas mi wër di jooy de. Aysatu mi di bandi bu mag
Tey nga dee de.
Xam nga la moo tax man.
Xaw ma fu ñu ko mais kii du Jaara Baas.
Adamo, xam nga lan bu ma def ay reetaan.
Waaw.
Kaw kaw bi Fatou Ndiaye ba tudde ko lënd ba xam nga la moo tax musuma génn. Gis nga lii naka photo yi jàll ne photo yi lii naka stabi poul bi. Xam nga musuma génn wax. Parce que xam naa ne Bass Thioung, Fatou Ndiaye dañ ko, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Waaw, Bass Thioung dañ ko ci fay xaalis. Lu may génn di wax loo xam ne si buru fay taajal na ma yëpp. Day yónnee ma message bu mu waxaa stabi poul. Fatou Ndiaye, est-ce que xam nga loolu? Yow si buru fay daf la weer. Moo tax bu ma gisee photo yi dama doon reetaan. Ma ne xoolal Fatou Ndiaye dof bi. Si buru fay xam moom yónnee na ma message yëpp. Ah, ak te Adamo dinaa la ko yó, xaaral xaaral nu ñuy waxee ni xool dana.
Non, damaa bëgg na nga yónnee ma yëpp. Yónnee ma yëpp.
Bass Thioung mi muy suturaal sax naa ko mu génne ay vocalam yeneen, mu yónnee ma yeneen yu bees. Ah, ma laaj ko ndax mas naa am kooyu Bass Thioung. Ah, Bass Thioung mi muy suturaal.
Adamo, xoolal sa WhatsApp bi, Adamo yaa doo fi xaj.
Waaw, léegi nag ma ne kooyu Bass Thioung amoo ko.
Ah, Adamo, man bëgguma yàq Bass Thioung. Li xew Souleymane kaay.
Non, defal ndànk. Wuy ma Aïssatou, comme que yónnee nga ko lëf, war na laa yónnee koy nan waxante dëgg rek.
Adamo, maa Bass ñoo nekkoon ci hôtel.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye nag xam nga Adamo, man mun naa wax nii suñ nekk suñ tafaar, waaye nag du ma ko yàqu parce que bàjjenam ku bokk ak baayam ndey ak baay, kooku daf ma bëgg, kooku bëggut kenn ku du man.
Yow wax nga dëgg, yow Sibéeru Fay moo la yónnee lii lépp pour affaire bi li
Duul kat duul yàgg na du pare day duul di waat ci ay
Defal ndànk, day waddi dul kay. Gars yi, damaa bëgg mu leer ci yéen. Gis ngeen publicité bi waali bi ñu defoon, ngeen yaakaar ne may mariage la publicité woon. Léegi Bass Thioung lépp loo xam ne nii Sibéeru Fay seq na ko ak Bass rek, day ñëw dur ko gel bi pour bëgg koo kat. Nan seetaan, xoolal, gisoo message yaa ngi nii, xool leen. Bul ko partagé, dañuy xam ne Bass la. Dégg nga, lii la waroon na sol. Gis ngeen ko yéen ñëpp, vidéo yi mi ngi nii, gis ngeen ko. Est-ce que yéen a ngi xool? Mi ngi nii.
Contrat bi moom boobu daf ma ko seen one view.
Gis ngeen, lépp lu mu seq da koy yónnee. Aca léegi continuer.
Nga war a xam ne léegi moom duulkat bi kay mooy moom mooy si biir.
Day dul di waat. Li tax muy waat?
Parce que moom daf dee fen ci waat comme que moom moo mën a woo appel vidéo ma gis Fatou mu dellooti weddeeti.
Aha, ñëwal.
Man Fatou laa yërëm rek.
Aha.
Parce que Fatou dafa réer.
Waaw.
Dafa réer, xamul lu heure gi def bu xamoon bu ba pare. Man tay mu may dem Espagne, Fatou mu ngi nekkoon a Bass Thioung di Fatou di reyante naan man lay takkee Bass Thioung day takk, fekk man maa ngi kattante ak Bass Thioung kattante yu neex ci hôtel ba.
Waaw.
Waaw, muy def Z di def lii di def Z di def A, ma di ko jox nu mu ko neexee. Naan ko waaw waaw baby kattan yow rek laa mos a katt ci góori Sénégal muy katt lu neex. Adama, Adama, man oo ma naxar de naxar. Ma dama xam ne tey jii Fatou Ndiaye bu ko Bass Thioung waree takk suba sa luwaa si kër gi Fatou Ndiaye koy fay.
Ibu, maa ngi live Ibu.
Adama, Adama.
Waaw.
Fatou Ndiaye moom laa yërëm, moom muy jënd ay meuble di fay ay luwaas. Fatou Ndiaye amul.
Loolu lépp te non, te loolu nag xam nga luy dee ci kaa bi. Mooy bëgg kii doon wax dañ ko doon weddi.
Ay Fatou Ndiaye jënd de meuble.
Jaara Baas. Jaara Baas ba mu ko doon wax dañ ko doon weddi.
Ba pare Adama, ma wax la dara loo ci xamut. Gis nga amoon na benn temps bu Bass Thioung jotee woon ak Fatou noonu.
Waaw, Ibu maa ngi live ba pare wala maa ngi live.
Fatou dana am
Maa ngi live, ba pare naa la woo.
Maa la wax lii sutura la.
Demal, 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 demal waay.
Ma ne.
Waaw.
Fatou Ndiaye tey bu mu jotee woon a Bass Thioung danaan suufu ak xariti Bass Thioung di ko nëbba Bass Thioung.
Waaw.
Lii si biiru fee yàgg na ci de, lii nekkul lu ees. Jikkoom la, da koo miin parce que bu dul dara sax man jàngi Bass Thioung laa si biir waruma tiim naan ma kaay ma def la ñaare loolu fu ma am. Ba pare mu ëlbatiku naan ma dama daan tooñ loolu dëgg ñoo nga tiim ma naan ma mu naan ma xoolal su ma ñëwee Finlande dama lay kattaak di yow déggu nga vocal bi ay sa lëf bu rëy bi ma ne ko Ko gisee ma ne ko loolu kay moom gisoo ko.
Teg naa ko, waaw, teg naa loolu lépp. Waru ko def de. Musa gis sa lëf de, yow sa lëf Bas rek ko gis.
Bas ko gis waaye daf doon.
Mais moom bëggoon na laa katt mais dalu ci. Ma yow ko mu ñam daal ci data bi.
Bas def deal ak Fatou Ndiaye. Yaa ngi understand wax Fatou Ndiaye ne man dama nekk ak Bas.
Waaw. Yow ku lay woo ah.
Lamine Naar moo may woo waaye du ma wuy de ba laay.
Lamine Naar bu Wally Seck na génn ci affaire yi.
Waaw.
Lamine lu muy woote? Xaaral ma woo Lamine Naar ne ko bul woote. Yow continuer di expliquer rek naa ko woo man.
Waaw. Kaa bi neex na man du ma Jaara Baas de ñëw si internet bi di jooy naan Bass Thioung moom understand naa ko parce que man dama yërëm Jaara Baas waaye man Fatou Ndiaye maa la gën a doon kooba baraajo yaa ngi soog a daj yow doo bandi sax da nga foog man damay toog fii di toog di piti fi di victime di jooy lu ma nar a jooy toog sa diggi muuti gi di ko jooy man mii Fatou Ndiaye maa la gën a jong ma maa la dàq maa la ëpp xaalis man Europe passeport laa am dëkk Finlande su may tukki soxla ma visa fu ma booy tukki chaque jour fa nga ñaan visa man du ma ñaan visa de laajal Bass Thioung su ma Europe passeport laa yor fu ma neex laay fër-fër dinaaw man day ak bàyyi ma indi Europe yaroo fii maa ki yow duñ benn roy duñ nduroog pire ku ko jéem ak ku ko mën ba pare du benn noppal util ñaan man du ma yow yow daf la solal jaar man loolu du ma saf parce que Bass Thioung day katt sa ñaari xarit da leen di kat kon yow tey jii yow waroon ngaa rus loolu sax di toog di jaay xoolal di jaay jomba njaaw yow da nga jënd Bass Thioung da nga jënd Bass Thioung Bass Thioung ñàkkul fayda ndeyam dafa sëy loo ko jox da koy jël ko jënda pour rek mu gën laa jox bopp waaye Bass Thioung da lay yuus lii nag di nga ko naxaree gom waaye da lay yuus Fatou Ndiaye.
Woo naa Lamine Naar du la woowaat. Nee na bu turam bu la woowee dégg nga mais neen du la woowaat.
Waaw. Ay weer ci gannaaw.
Demal.
Du ma wooyee waaw du ma wuy de parce que su ma ko
Waaw non nee na du la woowaat demal rek yow continuer.
Parce que maa ngi live su ma ko wooyee dafay wax ma bàyyi suma live bi parce que xam naa ne ba sa ko woo soo léegi te Bass Thioung man li nga may menacé loolu moom man safuma bi ma ko menacé wax naa leen xoolal loolu safuma te yaa ngi dégg lu ma lay wax. Parce que yow tey ji boo noboon Fatou Ndiaye 100%.
Bu leen fàtte na nag Bass Thioung da ko yónnee benn vidéo du taatu neen nag tuun la gën a tatouage xam nga xale bi yaram bi yëpp da ko tatouage li ko dalee ci tuun gi nii jàpp renal yi ci tuun gi reenu tuun yi da koo tatoué tatouage ween yi defar ko ba mu neex dugg leen ci kontam lëf li nag ko ma ay ndax am na tatouage am déet.
Déedéet.
Bajo bi amul mais tuun geeg jëlee yëpp da ko tatouage léegi nag benn vidéo bu mu juutoo woon tatouage bi di feeñ moom la yónnee Bass Thioung Bass yónnee ko vidéo bi ne ko benn yoon la ko yónnee dama lay yàq mi ngi nii capture yaa ngi nii xaaral ma leen capture yi.
Pat daf ko yónnee rek mu ne pat ma ne ko ragal ma loolu.
Benn yoon la ko yónnee.
Ma ne ko I don't care you
Mi ngi nii daal koy effacé.
Ndaw si yónnee ko ay vidéo yu bëri.
Faale ma Mun ngaa def la la saf.
Mooy wax ne ci kaw naan ko ay doon keer, gis nga ko. Waaw kay, léegi continuer ci mbirum katt gi ak fan tolloon.
Laa laa la.
Bismillah.
Adama, uyu ma.
Non, mais nag bu génnee sa lëf koy yi dina génn.
Hey, xanaa kii dafa dof, kon ñu kaso ko di.
Waaw kay.
Kii man maay bandi. Adamo.
Waaw.
Xam nga Adamo looy lekk? Adamo, xam nga la mooy. Xam nga la moo ma yërëm Fatou Ndiaye, Adamo. Kaw ko bi nga ko dee wax dëgg la, parce que Adamo, man Bass Thioung jotee naa Sibirou Faye si fajar bi ngir suma mbir. Lu Sibiru Faye wax ne kaay ma def la ñaareel, te Bass Thioung moom kay bu dee solal na jaaru Fatou Ndiaye pare ke lu mu koy naxari, ñu waxante dëgg. Mu attaqué.
Moo ma jaaxal.
Mu ne ma ne moom Bass Thioung tey si appel vidéo bi si fajar, mu ne ma damaa bëgg.
Yow bëggoon na laa kat. Est-ce que Sibiru kattul Fatou ba pare doo koy jox Bas?
Ma ne la Fatou Ndiaye da daan suufu ak Sibiru Faye, loolu laa la wax ko. Yow déggoo li may kaani ba tey.
Waaw kay, ah, loolu laa moo tax ma dégg ma dañ doon kattante ñoom ñaar, lii mën a ne kay demal.
Waaw, bu mu jotee woon ak kii Fatou, bu mu jotee woon ak Bass Thioung, da daan li suufu waale ak Sibiru Faye. Xam nga man Sibiru Faye dama ko daan may xaalis, day nettali.
Da ko daan kat, waaw.
Léegi Adamo, léegi Bass Thioung bu fekkee moom Fatou Ndiaye lu mu foog ne Bass Thioung da ko bëgg, démb bu ko Bass Thioung solalee jaaru, ah.
Waaw.
Daf may def ñaareel. Bass Thioung bu fekkee dafa nopp Fatou Ndiaye, waru see mer. Ñu xamante waru see mer bi.
Non, mer na ci de bu dee dafa nopp Fatou Ndiaye, te dégg naa ñoom ñaar xulloo nañ xulloo bu métti ba nga ko waxee ne ko Sibiru moo la yónnee vocal ne da lay def ñaareel. Maanaam Bass Thioung ak ñoom ñaar xulloo nañ te démb la xew. Kon kay bu fekkee daan nopp Fatou Ndiaye, waru cee mer, wax nga dëgg. Kon kay maanaam loolu mooy mbëggeel gi naturelul, du dëgg.
Naturelu dafa fekk mu ne ma ne bëgg di ma ko defal, ma ne ko loo bëgg? Barke Seydina Mouhamed ak suma doom bi, man Bass Thioung jarul ma fen ngir si jaruma joxuma dara li nga xam ne damay fen. Barke Seydina Mouhamed, wala di nga bu ma dee waroon na dem àjjana, yàlla ma yàlla lakk ba mu ñuul kukk. Si appel vidéo mu ne ma ne li ma bëgg nga defal ma mooy, ma ne ko bébi loo bëgg? Si fajar bi ma dama bëgg nga bloqué si biiru fépp, bloqué ko fépp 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 fépp. Loolu la ma wax ne man naa def lu mu bëgg, naa bloqué si biiru. Léegi Fatou Ndiaye bu dee yow solal nañ la jaaru, tax Bass Thioung léegi muy wax ne man naa bloqué si biiru, wóolootu si biiru, parce que xam na ne moom wóolootu ko, na naa ko bloqué. Bass Thioung mer mer.
Léegi boo paree nag dañuy ñëwal ci benn vocal bu la Bass Thioung di woo nga ne ko Souleymane fi nekk, maanaam loolu dafa bëggoon a gis lëf wala yow nga xañ ko lëf li, mu ne la Souleymane daane fi nekk nga may wan data. Léegi lan moo tax yow da nga woon a jël appel yooyu, da nga koo mere woon wala nan ñëw ci audio boobu?
Waaye te commencé audio yi na neex.
Aca.
Adamo doon nit.
Yeah, baby, maa ngi nii sonn. Maa da nga génn am seet sa xarit Souleymane, bàyyi ko mu def lu ko neex. Ok.
Dama doon nelaw, ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay te jaaru boobu du or rek, dinaa ci ñëw.
Ñëwal ci lépp.
Léegi bi ma gisee du or, waaw. Léegi bi ma gisee loolu, after loolu ma ne ma message Bass Thioung, ma ne ko yow dama la laajoon ne da nga nekk ak Fatou Ndiaye, nga weddi ko. Ma ne ko sa vocal yëpp dina génn ci biti ak lu ma mus a wax ak yow yëpp. Mu envoyé ma suma benn vidéo, one view, mu ne man lay menacé noonu mooy fu ma
Non, wax na dëgg de, yo ko yónnee vidéo, maanaam gel bi wanewul dataam de. Benn vidéo la boo xamante si nii tatouage feeñ mu juutu nii tuuti. Da ko yónnee woon Bas. Léegi yu Bas yónnee ko benn yoon ne ko boo demee ci live fu Adamo damay yàq sa àdduna. Sa vidéo yi laay génnee te lëf amu fa di menacé ndaw si.
Xam nga lu ma ko tontu?
Waaw.
Ma ne ko yow doo cocox, faalew ma saala yaay coppati, damay dem la ma saf laay wax. Ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Faye wax na ma ne kaay ma def la ñaareel, ma bañ. Te Sibiru Faye manager Bass Thioung la. Bass Thioung ne ma loolu la la wax. Ma ne ko waaw, fekk Bass Thioung démb dafa dem hôpital, mu woo ma appel vidéo. Fatou Ndiaye, bu dee xam nga si dara, du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw, war ngaa xam ne Bass Thioung de wala ba woo na ma appel vidéo te loolu war naa ko Adamo.
Waaw, war nga ma ko kay.
Mu ne ma bébé damaa feebar.
War nga ma lépp.
Mu ne ma bébé Waaw, mu ne ma bébé damaa, man Fatou Ndiaye laa yëre, moom dof la kaw kaw.
lépp.
Mu ne ma bébé damaa feebar, xool ma. Ma ne ko yow lu la jot nii? Mu ne ma yow kon yow Sibiru Faye daf la doon wax ne kay ma def la ñaare, waxoo ma ko. Ma ne ko nu ma la koy waxee, parce que nekkuloo di def lu wër bi lu wér, dama laa rasaloon, naka laa la koy waxee? Ma xam ne Bass Thioung kon tey Adama benn kàddu laa bëgg a wax ni Bass Thioung nobut Fatou Ndiaye. Xam nga lu tax tey?
Non, jabaru faj mer la quoi, faj mer.
Waaw, ma wax la, àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bass Thioung. Waaye Bass Thioung tey ji bu fekkoon dafa nopp Fatou Ndiaye, Sibiru wax na ne moom kay ma def la ñaare, waru cee mer ba attaque Sibiru. Ñu waxante dëgg. Waaw, tey nag la ko attaqué si fajar gi, attaqué Sibiru. Sibiru di ma woo après Sibiru vocal, mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bass Thioung lu ma wax nii yëpp.
Sibiru Faye moom lu Bass Thioung yàqule moom moo ko yàqule, ndax Sibiru Faye moo ko may Fatou Ndiaye.
Sibiru Faye ne ma dama bëggoon a xam ndax Bass Thioung lu ma wax nii yëpp ndax yow yaa ko ko. Ma ne ko maa ko ko wax, li nga ma wax rek laa ko wax. Yaa ne danga may def ñaareel te man du ma mus a nekk ak xarit Bass Thioung. Ba pare Adamo naa si ñëw dara. Gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Faye dafa def jukko caga, jukko xoolal, jukko criminel. Ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo, man xale yabu ma. Mu woo ma, dafa def deal ak Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bass Thioung. Man daal maa toog rek gis appel si kii naka Sibiru Faye. Sibiru Faye ne ma xeloo ci loo nekk? Ma ne ko ci loo nekk? Ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru, mais ma ne ko hey, ku wax foofu du Fatou Ndiaye? Mu ne non, du Fatou. Ma ne ko xam nga lan la, woo ma appel vidéo léegi, dama bëgg a gis kuy wax, Fatou la war a du Fatou. Sibiru Faye tooy ba bëgg a dee, woo ma appel vidéo, bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweta fan yi, suweta bu am ay green am yu ñuul.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. 70 000 personnes ngeen live bi, ñu ngi koy signalé. Tapoté leen écran bi.
Voilà.
Tapoté leen écran bi, tapoté leen écran bi. Acca bismillah Aïssatou.
Léegi Fatou Ndiaye mu ngi soloon mbubu buñ coursé suweta nii, mu ngi ko sol ak mbaxana, jël mbaxana, boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw. Fan yii rek la xew. Léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye mu ngi fa, pour man ma mer bàyyi Bass Thioung pour moom mu dugga. Yaa ngi understand? Soo léegi moom bu mu defee loolu, mu xam ne man gis naa taal na vidéo call bi, wan na ma Fatou Ndiaye, mu xam ne mer naa, mu bëgg a jël wax bi changé ko, naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye. Ma ne ko dangaa foog ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog. Ma ne ko maa leen gën a bandi foofu. Ma ne ko doo leen caga sax, da ngeen di caga cagalu, maa leen gën a doon kooba barajo. Ma ne ko daj ngeen dak. Léegi Bass Thioung nag moom fu mu ne nii tiit na nag, ragal na, parce que man bëgguma ñàkka, parce que man ba saa si Yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la, ba saa si Yàlla tey waxut ma ko. Ba pare xam nga lan la, gis nga engagement fake bi yëpp, Adamo, yëpp ay fake la. Sibiru Faye moo ko togg ci suuf pour bëgg suma digganteeg Bass jaar jeex pour moom mu dugga. Gis nga dinaa ñëw ci benn yëf. Gis nga a Istanbul, gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement, balaa jaaru bi, xam nga defoon na fan yee, yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gay soloon yu ñuul?
Waaw.
Bass Thioung dañ ko see fay xaalis avant mu koy def. Sibiru Faye yónnee na ma lépp.
Waaw.
Ba Sibiru Faye lu mu waxaa jigéen boobu ku nekk kii naka Istanbul yëpp.
Waaw.
Yëpp maa ngi ko amee vidéo yi, kooku naan ko bu ko posté léegi parce que lii publier la pour Bass la.
Dégg nga.
Moo ko envoyé ba pare mu ne ma bu ko dugal, maa ngi ko amee.
Dégg nga, mi ngi amee lépp.
Gàcce ngaa laa maa man du ma fay
mooy quoi, maanaam yu njëkkee moo doonoon publicité, mais takk gi nii dëgg la, suba la ñuy takk.
Waaw, waaye guru gi xam nga demagut nekk xaar ba pare Adama uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye, dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu ngi may dégg. Fatou Ndiaye, looy yàkkamti? Fatou Ndiaye, yow mënuloo naxaral Jaara. Xam nga li xaw Jaara Baas mënut a tontu, mënut a wax, man maa koy tontul. Déglu ma tey. Fatou Ndiaye, xam nga mënuloo naxaral ba ki Jaara Baas bu sëy jotee dafa sëy te dafa jural Bass Thioung ay xoolal ay doom, jural ko doomi góor. Ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo, yow mënuloo ko comme like understand. Bass Thioung bañu Jaara de, wax ji moo bari digganteem Bass Thioung ak Jaara.
Naa feexa yi bari fi, ku ne di wax, ku ne di duwul, ku ne di fen. Adamo, gis nga Bastu na Jaara day yàgga. Ma nekk ak Bastu du tax ma waxal Jaara Baas lu ñaaw, du ma ko def.
Léegi après dañuy ñëwal nag ci maanaam xaritu Bastine yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye, ndax yow xam nga leen ñooñu?
Xam naa ne bu ma tuddee tur, dëkk bi yëngu.
Ah.
Waaw.
Mënoon nga ñu cee ñamal nag.
Dinaa ci wax, Adamo, kaa bi jeexagul. Adamo, yaa ngi soog a am kaa.
Bisimilah. Non, man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare. Audio yi Bastoun yi, audio yi Bastoun yi nga xam ne mu ngi la doon wax naan na envoyé ma, na gën a neex, na gën a tàng. Ah, maanaam moom loo ko ñamaloon, pooj nga ko yónnee wala tatouage si ween yi, am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaat nga dolli ko, ndax audio yaa ngi nii.
Adamo, dañ daan kattante si
Waaw, léegi may ma tegaat audio yi, ñu dégluwaat ko. Après nga ñëwul di ci audio, nga xoolal, nga déglu leen ñu audio bu ne la muy laaj, ndax Bas yaramam mi tàngoon na fii. Nan dégluwaat audio yi, su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko. Xaaral.
Baax na.
Doole ma yeneen, doole ma.
Dolli ma yeneen, nan déglu rek.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg gis ba tey gisuma ko.
Ok, lii.
Waaw, may ma ba audio yi jeex, ndax daa 70 000 personnes dañoo war a dégg Bastoun li mu nekkee ci réew. Bu audio yi jeexee nga leeral ñu.
Ak waxam la moo tax ko damay fàtte.
Oh, ok, bu nekk ak waxam. Léegi man tegal la par ñaar. Xaaral ma njëkk laa tegal bi.
Ma yeneen, doole ma.
Bii dolli ma yeneen la wax. Xaaral.
Doole ma yeneen, doole ma.
Ñëwal.
Waaw, loolu laa wax, li ma bëgg.